Mbaa koor gi méttiwul ci yow? Naka njaboot gi? Mbaa ñëpp a ngi ci jàmm? Yéen moom xam naa ne koor gi dana leen capté. Cheikhouna Seck, nuyu naa la. Ismaïla Ba, Zeyna DKS, macha Allah. Yacine, Yacine Muslima, je crois bien. Alioune Tall, maa ngi lay nuyu depuis la Mauritanie, maa ngi lay nuyu. Amadou Sy, Arouna Wedraogo, Assane Thiam, Ndeye Diamé, yéen ñooñu ñëpp maa ngi lay nuyu. Abdoul Souma, ah, Abdou Kanté, Abdou Kanté, maa ngi lay nuyu. An sa waa ji? Sànq rek mu may envoyé message, fekk ma xawoon a jàpp. Xam naa incha Allah su ma paree ci guddi gi dinaa ko répondre. Maa ngi lay nuyu. Naka waa France? Bàyyi nañ ci jàmm? Nee na ma temps yi foofu yaa yor daawa bi quoi. Nee na ma temps yi moom yow yaay doxal daawa bi foofu ca France. Maa ngi lay nuyu lu bare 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 bare. Moom maanaam moom temps yi xam naa ne dafa am lu ko ëpp doole quoi. Moom dafa yor lu ko ëpp doole. Ma loo tax mu délégué le daawa bi foofu. Macha Allah. Lamine Sarr, nuyu naa la. Ajara, j'ai perdu ma maman et je voulais jeûner jusqu'aux 40 jours et on m'a dit faire des pauses. Ah non, ça veut dire que jeûner 40 jours, c'était pourquoi? C'était pour maam pour sant Yàlla nga ca jublu woon wala loo ca jublu woon? Yooyu yëpp sax c'est des complications, ah, yooyu yëpp c'est des complications. Macha Allah, sant Yàlla. Diop, waaleykum salaam. Tamarin, non, loolu ñu ngi ci doon wax fan yi rek ak Rama Khalifa Ba, Sora Idrissa Gueye, Soccu. Non, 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 soccu du yàq koor. Non, Théophile, non, ça kii nu Chacha, y a beaucoup de choses yoo xam ne ça veut dire que am na ay vidéo yu ñu ci def, soo demee di nga comprendre affaire bi ni muy demee. Cheikh bi, ah, mais xam nga loolu dafa teel. Ça veut dire que ñoom ay 4h30 suñu leen yeewee, 5h30, 6h30, presque yow 2 heures de temps après 6h30 sax taxul waxtu bi jot. Ku xool ci jaww ji nii waxtu xëdd 6h30 sax mën ngaa yeewu xëdd. 6h30 mën ngaa yeewu xëdd, ndax day fekk ba tey yaa ngi ci guddi gi. 6h30 instant bi du fekk fajar gi xar. 6h30 instant bi ci guddi gi la bokk. Donc l'heure de la rupture instant bi pour suba mu ngi nekk 19h49. Vieux, nuyu naa la. Samsidine, nuyu naa la. Peace, maa ngi lay ziar yow aussi. Heure de prière fajr Paris 6h15. Non, non, même yow tu peux prier en étant sur le volant, ah, loolu c'est pas un problème. Mën nga maam julli bi nekkul loo jiital. Julli dafa am waxtu. Yàlla ci jeex inna salata kanat ala al muminina kitaaban mawquta. Julli dafa nekk ci ñu gëm dogal bu ñu waxtu. Noonu la demee. Julli dafa am waxtu. Moussa Faye, maa ngi lay nuyu, di nuyu Faat Sissoko, madame Faye, nuyu Soukayna ak waa kër gi yëpp, macha Allah. Ah, da nga ciy yokk souvent comme après timis bi à peu près même pas benn 30 minutes. Ah, boo xoolee même pas benn 30 minutes nga ciy teg. Pape Malé, Pape Malé anamu? Il fait trop nuit. Ah, ne teeru yow bu ne kam si traumatisé nga jullitu Sénégal yi. Non, pas traumatisé, wax leen li Yàlla wax la rek. Ah non, julli bi du julli normal comme ni ngay jullee li kan mooy volant di sëgg di def ni da ngay mimer les gestes. Ñun dañ koy def, ñun dañ koy def loolu. Da ngay mimer les gestes comme ni nga gisee suñ maam yi, comme suñ soo demee ci kër yi ni suñ maam yi daan toogee ci seen kii di sëgg di julli di def noonu. Da ngay mimer les gestes. Soo demee ba génn ci situation boobu nga julli normal comme ni ma doon wax keroog. Ah, c'est ça, c'est ça. Jën gis kaa nee da koy def. Non, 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 ça doo julli di sëgg nii, kenn du ko def loolu, kenn du ko def. Ismaïla Création, nuyu naa la yow aussi. Leyti Ndiaye, Leyti Ndiaye, nuyu naa la. Leyti Ndiaye, sa tur woowu nga jaxase de, xam naa ne jàpp gi ma ko jàpp moo ma ci dimbale rek, waaye li nga bind kenn xamu ko.
Ah si, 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 non, da ngay mimer, ah, da ngay mimer les gestes quoi. Non, c'est pas la même chose, ah. Calendrier lunisolaire, loolu du islam, ah. Islam jàngalewul calendrier lunisolaire. Islam li mu jàngale mooy calendrier boo xam ne dafa basé maanaam sur la lune quoi, sur les lunaisons. Ah, macha Allah, moom Max Diagne, c'est ça, c'est ça. Ahmed Diallo, nuyu naa la yow aussi. Assane Ndiaye. Non, pas les mêmes idées, ah. Ça veut dire que su fekkee ne alxuraan lay wax moom, li ñuy wax ñoo koy bokk. Aziz Bokum, BTK, BTK, mën nga tiim, mais mën nga tiim, ah, tiim surface bu laab. Wax naa ko keroog, nekkul ay xeer wala suuf yi ngeen wax noonu. Fa tayammamu sa'idan tayyiba. Yow yaay ciblé benn pàkk bu laab, même ci biir oto bi et tout, nga maam nga tiim. Tiim nii rek la, nii nii, loolu rek la quoi. Maam sa xar kanam ak sa loxo, ñaari cër yi ngay raxas sooy jàpp ci li Yàlla jàngale ci njàpp, muy xar kanam ak loxo. Ñaari cër yooyu, démb ñu ngi ciy tontu ci live bi ñu doon def. Ñaari cër yooyu ci la Yàlla di kiiloo quoi. Wala ñu def li ñu doon def rek, yéegal par kenn, da ngay poser question ba ci keneen, poser question ba ci, mu bañ a yàgg benn yàgg bi quoi. Ana kii nu mu tuddati, Pape Malé. Pape Malé anamu? Muslim Connection moom nag temps yi xaw ma day daw, xaw ma ci lu mu nekk. Anamu Pape Malé? Koor gi ñu ngi ci kawama. Ayu, maa ngi lay nuyu. Xaaral kii su ñëwee après mu yëgal par kenn. Xaadim, maa ngi lay nuyu. Koor gi ñu ngi ci kawam. Neex na, koor gi neex na. Dama xam naa gars yi sant yenn sant yu grave yi moom. Koor gi neex na moom, xam naa ne duñ ko ñoom pour mu jàll ci ñoom du yomb. Ah d'accord, Muslim, maa ngi gis nga ma doon woo. Neexagul Lamine Sane. Maa ngi gis démb nga naan seen foofu dafa am mbooya quoi. Non mais ayu, koor gi dafa neex, moo tax koor gi daa neex de. Naka sa kii bi, mbaa féex na grippe bi? Non, koor, ah, koor dafa noppee de ayu. Koor dafa noppale. Koor kay normalement da ngay leer. Koor, ah, noppale na, neex na ci man, ci man. Ah, macha Allah, Yàlla Yàlla saafara. Ins Alpha Wood, nuyu naa leen. Ah, ndox ngay ndogoo mbaa da ngay mar? Non, c'est vrai que dëkk bi xaw na tàng. Ah, Alioune Kane, nuyu naa la yow aussi. Dëkk bi xaw na tàng de. C'est ça. Bàyyi Abraham Pipo Diop, maa ngi lay nuyu. Lamp Fall mu ne sëriñ naan tey dal na ci kaw muslim yi. Ah, loolu, ah, mbiram la. Loolu wax dëgg Yàlla du suñ mbir ñun. Ci nicotine de poche bi ñu def ci suufu tuñ, est-ce que ku war? Non, loolu mooy kii ni ñu koy waxee di sax boo teg signifié. Xaw ma, xam naa loolu nu mu tudd. Kan Alioune, maa ngi lay delloo ziar bi. 2 litres laay déparé Lamine. Ah, kon de di ngay mar moom. Ah, c'est ça, xam naa ko. Ah non, yow, parce que loolu soo ko defee day roogalaat. Ah, loolu daanaka su yàggee espèce boisson ngay naan noonu te doo ko yëg de. Gars yi, mais am na tur sax bi ko gars yi di wax. Ah, am na gars yi fay bor jigéen yi. J'ai entendu que c'était pas, non, non, loolu c'est pas, loolu c'est pas vrai. Ah, munoo àtte koor ak miiras? Non, ah, loolu day wax dëgg Yàlla, loolu moom wax dëgg Yàlla yooyu moom non, loolu sax waay sa waay taxawul de. Muslim Ibu du, nuyu naa la, yaayu Titi, Pape Diène, xaat. Xaadir ne sa tolérance ak sa ñàkk. Non, xaadir, man soo xamee nit quoi, soo xamee nit, soo ma xoolee di nga xam ne naturellement nit ku tàng la. Man naturellement dama tàng, xam nga li ma wax. Mais Y a des choses yoo xam ne wax dëgg Yàlla duma ci mer. Lu tax duma ci mer nag mooy man diine, Yàlla daf ma dimbale may def la part des choses. Maanaam man def la part des choses mooy lan? Mooy man sama bopp xam naa ne moom ma diine, moomaanu ma diine, sama baay moomu ko, sama maam moomu ko. Diine Yàllaa ko moom. Li ma ci war mooy fàttali, joxe les références. Li ma ci war mooy fàttali. Su may fàttali nag dama koy yombalal sax nit ñi. Fàttali, joxe les références, ne la demal nga vérifier. Loolu fii ci Sénégal def naa ay débat télévisé en direct ci télé yi ay yoon. Ay nit ñëw gëm leneen, mooy la fi nekkoon ñu jàngaloon ñu ko dëpp suñuy maam. Biñ ñëwee ñoom lañ gëm ñoom seen bopp. La ma leen di wax, àdduna du yàgg ba ngeen indi lu koy saxal, comme ñiy saxal ay sunnaay yonent bi nangam. Ma ne leen benn aaya buy saxal sunnaay yonent bi du ngeen ko génnee ci Alquran. Depuis des années maa ngi koy wax, ba léegi kenn génnewul benn aaya bu koy saxal. Léegi nag su fekkee ne man li may wax xam naa ko, xam naa ko mooy lii waxu Yàlla la, preuve yaa ngi nii, te mu leer ma ne preuve du contraire du mës a am. Waaw, léegi naka la nit ñëw wax lu ko neex nii sama jëmm ji, te man moom ma diine? Nit su waxee sama jëmm ji dara, loolu sama problème. Man fi ma jaar ba yegg si fii, man Sénégal fii liñ ma fi saaga. Yow xoolal gaa yi nekk ci tariixa yi, xeetu saaga bu ne saaga nañ ma ko, sama yoon new ci. Famille bi ma bokk, samay baay ak samay maam ci tariixa lañ nekkoon. Damaa dem ba bako tënku ci njàngalem Yàlla, tënku ci islaam, di ci dox. Xam nga su ma defee loolu débat, su ma defee loolu d'abord judd ci famille boo xam ne depuis des générations ci lii lañ ne, ma wan loolu ginnaaw, ñëw dëppoog li Yàlla jàngale yem ca. Déjà loolu ku am xel xam nga ne kii sóorul nit ñi gis-gis wala déggin biñ am ci moom. Te man Yàlla defal na ma ndimbal loolu, awma loolu. Ndax man li ma ñor rek mooy lépp lu may def waaye lépp lu may wax naa fexe ba am fu ma ko teg. Bi Yàlla dogalee nag ma yeewu ci Alxuraan di ci wax, lépp lu may wax damay indi preuve bi teg ko. Su ma waxee nag indi preuve bi teg ko, ku ñëw di ci wax leneen dama naan la amul benn problème, demal nga indi yow say preuve ci li ngay wax, te xam naa ne preuve yooyu du ma sa am. Kon man wax ci sama jëmm ji loolu ñi ma xam laa de. Admin Nihma TV en 2018 am na ay gars yu doon wax ci comme bi ñuy wax ci wàllu julli, gars yi seen kilifa yi ñu ñëw ne dañ ciy tontu. Bi ñu waree def tontu yi, dama ne admin, lépp loo xam ne dañ koo wax ci Alxuraan mën nga ma koo jox, lu ñu wax ci sama jëmm ji aw ma ci soxla. Bi ñu leen di tontu it noonu lañ leen tontoo, li ñu wax ci Alxuraan loolu lañ indi, lu ñu wax ci sama jëmm ji man du sama problème. Damay wax ne dafa am loo xam ne soo ko bëggee sa der bi da nga koy jël tendre ko. Man du ma jël rek tegal la, déedéet, dama koy tendre ba mu tendre ma bàyyee leen ko. Lu leen neex yekk leen ko, lu leen neex wax leen ko, lu leen neex sànni leen ko ci, lu leen neex def leen ko ci, c'est pas mon problème. L'essentiel li ma war a wax laay wax, dafa laa yem. Man loolu taxumaa jug. Maanaam man doxuma ci dara ndax sama jëmmi bopp. Lii may def nii wax naa leen ko, nee naa leen lu tax waxtaan yi may waxtaan wutuma ci dara, nekkul lu may fayeeku. Ñi ma xamanteel ci vidéo yii yi may def bari waa na ñoo xam ne maa ngi leen di nuyu, di tooñanteeg ñoom, di waxtaan ak ñoom ci live bii, musuma leen a tëg ba. Bari waa na ñoo xam ne ñu ngi commentaire fii, maa ngi leen di gis ci live bii, musuma wax ak ñoom téléphone. Am na ci ñoo xam ne depuis plus de ay 2017, 2018 maa ngi dégganteeg ñoom. Ñenn ñi ñu ngi dëkk fii Dakar, musuma teganteeg ñoom bët. Ndax li may def dama koy def ngir Yàlla, defuma ko ngir kenn. Def googu nag may def li may def ngir Yàlla, loolu Nekkul lu ma nit mën a yàqal. Man sama nay, li ñuy wax nay, li nga xam ne moom man damay wax ne loo xam dama ko denc fu sóori la, loolu sama digganteeg Yàlla kese la. Ñi ma xam nag xam nañ ma. Man awma problème doomu aadama. Man ñi ma xam ñëpp xam nañ loolu ci man. Awma problème doomu aadama. Sama digganteeg Yàlla loolu xajaluma ci nit, séquma ko nit, du waajur, du soxna, du doom, du kenn. Sama digganteeg Yàlla xajaluma ci nit, séquma ko nit, man ak Yàlla képp la. Loolu nag fa ma ko denc, nit amu fa accès. Loolu fa mu dencu, nit amu ca accès. Ñi ma xam dëgg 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 dëgg, damay wax ne man bi ma takkee soxna bokk ci dama ko waxoon boobu maa ngi ci tariixee, dama ko waxoon ni ko, dama ne ko sama digganteeg Yàlla dugaluma ci nit. Boobu maa ngi ci tariixee, amoon ay taalibe. Ma ne ko dongo yii ma amit, sama digganteeg ñoom boolewuma ci nit, dugaluma ci nit. Te boobu maa ngi ci tariixa, sama digganteeg Yàlla boolewuma ci nit. Sama digganteeg taalibe ya ma amoon ba ma nekkee ca tariixa ba, sama digganteeg ñoom dugaluma ci nit, boolewuma ci nit. Bi Yàlla dogalee ma dem ba yeewu ci Alxuraan it, pas-pas bi ma amoon ci Yàlla dafa gën a dolleeku. Waaye man Yàlla fa ma ko denc, ba ma ko fay denc boobu xale laa. Fa ma denc Yàlla ba ma ko fay denc xale laa. Lu may gën a màgg loolu day gën a dolleeku ci man. Te fa ma ko denc nit amu fa accès. Te duma ci maslaa kenn ci kaw suuf nag laa wax de. Yàlla xam na ko, ci kaw suuf duma ci maslaa ak doomu aadama. Nee naa leen diine nii sax wax ceeg nit, nit mën naa di dajeeg yow di waxtaan, mën nañoo waxtaan lu yàgg, doo mës a xam ne xam naa dara ci diine. Doxewu ma ko, waxewu ma ko, li may dund la. Xanaa nit yow nga wax ba dugg ci diine mooy tax ma wax ci, waaye su ñuy wax nii rek te duggoo ci diine, mën naa cee bañ a wax ak yow, mën naa cee bañ a wax ak yow. Léegi nag mbir yi foofu la nekk. Adduna nit faaw mu ràññee xam, faaw mu ràññee xam. Man Yàlla dafa dogal ràññee moom, Yàlla am na lu ma ci dimbale, loolu dama ciy sant Yàlla. Diine Yàllaa ko moom, li ma ci war a def laa ciy def. Nit joxoñ ma man taxul ma joxoñ sama bopp. Man lii tax ma joxoñ sama bopp mooy mu leer ma ne doxalin wii ma yor bokkut ak li Yàlla wax. Ci boobaa laay joxoñ sama bopp. Te joxoñ sama bopp man moo ma génnee ci tariixa. Joxoñ sama bopp moo ma génnee ci tariixa. Même ñiy seetaan live yi, ñiy seetaan live yi xam nañ ne waxtaan yi ñuy waxtaan taxul ma jàpp ne dara laa ci mbir yi. Jamono bu ne da ngeen dégg ma ne man du ma tus ci mbir yi, parce que xam naa ne du ma ci tus. Fii Yàlla képp a fi nekk. Xam gi ma xam loolu nekkul loo xam ne damay toog nii ci kanamu live di ko wax. Déedéet. Xam gi ma xam loolu nekkul ne damay toog ci kanamu live di ko wax. Xam gi ma xam loolu lu may dund la. Sama digganteeg Yàlla sama borom la. Yéen ñi fiy ñëw it, lan moo ñu boole? Wax li Yàlla wax, Yàlla dogal ngeen dégg ko mu leer ci yéen, ngeen nangu ko te jëmmi Yàlla ji tax. Loolu képp moo ñu boole. Loolu ñu boole nag, wax dëgg Yàlla, man dama koy sàmm. Su ma koy sàmm it, sàmm ma ko ngir seen jëmm yi, dama koy sàmm ngir Yàlla mi ñu boole. Waaw, même wax dëgg Yàlla, ku fi fekkee bi ñuy def anniversaire u 10 ans wu chaîne bi ci maanaam le 3 décembre bi passé, yéen a ngi dégg may wax loolu. Man Yàlla dafa dogal ma nekk nit koo xam ne liggéey bii nga xam ne moom la ñuy liggéeyal Yàlla, Képp koo xam ne Yàlla dogal na, keroog maa ngi koy wax ci live jour boobu bi ñuy fête anniversaire u chaîne bi, képp koo xam ne liggéey bi Yàlla dogal na mu am lu ci jaar ci yow, loolu man dama ciy sant Yàlla, di la ci sant. Ndax may wax ne liggéey bi, ñun li ñu war rek la ñuy def. Wax naa ko keroog, maa leen ku dem ci vidéo yu njëkkee da ngeen dégg ma ne bi gars yi di wax naan bu leen ko déglu, ah, su ngeen koy déglu da ngeen koy may xaalis. Maa leen boobu chaîne bi monétiser wuñ ko. Léegi nag ñoom monétiser nañ ko léegi ci YouTube bi. Loolu ci mois de novembre bii passé. May leen chaîne bi kenn monétiser wu ko. Luñ monétiser wul, naka la ca nit di jëlee xaalis ba ngeen naan su ngeen koy seetaan da ngeen koy may xaalis? Te ma ne leen même su fekkoon ne da ngeen a gëm Yàlla, nit ñëw ne leen kat Yàlla seen borom lii la wax, su ngeen gëmee Yàlla te muy dëgg ci yéen, lam leen wax ne lii la Yàlla wax, da ngeen koy jël ngeen dem vérifier ko seen bopp. Su fekkee ne li ma wax moo fa ne, ngeen xam ne loolu kàddu Yàlla seen borom la. Su fa nekkul, ngeen xam ne kii day wax lu ko neex. Waaye ñun Yàlla dogal na bañ commencé di wax fii ci réew mi léegi, def nañ ci ay débat public. Li ñuy wax ay référence la, nit ñaa ngi koy dégg di ko xam, mën cee wax ak ku ne. Amul fenn foo xam ne ñi yeewu ci maa waxi ñi ci yeewu bu yàggul rek, ñi ci yeewu bu yàggul rek, koo ci waxal dana indi dara jox la li Yàlla wax. Te soo paree it la nga gëm dalay laaj yow loolu fu ko Yàlla wax, te doo ko mës a wan. Lii nag su amee, wax dëgg Yàlla, yenn yi jaru ko. Wax yi fépp fu mu mës a jaar, képp koo xam ne Yàlla dogal na mu mës a jaar fa yow it, man loolu dama ci sant Yàlla, di la ci sant. Ndax damay wax ne liggéey bi liggéeyu Yàlla la, du sama liggéey man. Liggéey bi may liggéeyal Yàlla la. Loolu may liggéeyal Yàlla nag, Yàlla mooy dogal ku ci war a jot da nga ci jot. Liggéey boobu ñuy liggéeyal Yàlla, Yàlla mooy dogal nit ñoo xam ne dana jaar ci ñoom. Moo xam kem na ma ko waxee woon, moo xam mi El Hadj Moussa Camara ne ma ko waxee keroog, ba ci nutu Cheikh Ahmed Cissé mi, Yàlla dogal na ñu bari waxtaan yi ci moom lañ, Yàlla dogal na ci maam ci moom lañ ko découvrir, ci moom lañ ko xamee. Loolu dama ciy sant Yàlla, di ko ci sant moom. Nga xam ne may wax ne man su ma koy respecté, nekkul jëmmi boppam ji moo tax, waaye dama koy respecté ndax jëmmi Yàlla mi nga xam ne moo dogal ba liggéey bii ñuy liggéey, Yàlla am lu mu jaale ci moom ba ñu baree baree bari jot ci nit ñi. Loolu nag dama ciy sant Yàlla, santee ko ci. Waaye man sama jëmm ji, lu neex waay mën na koo wax. Su dee nag mbokk muslim yi, wax dëgg Yàlla, man bugguma nit di wax dara nit di ko jaare ci man, ndax man bugguma tooñ. Loolu Yàllaa ko dogal, bugguma tooñ. Bugguma it koo xam ne day tooñ nit di ko jaare ci man. Loolu mën na nekk sama problème. Waaye à part loolu, man j'ai pas ce problème. Sama der bi, lu neex waaye mën na koo wax. L'essentiel damay wax ne man waxuma ci ay personnes, ci ay principe laay wax. Te principe yi dafa am référence. Su ma ñëwee nag wax dara, indi référence yi teg ko, ku gëm le contraire, xaaruñ dara ci yow lu dul nga indi say référence teg ko. Kon wax dëgg Yàlla, loolu rek moom moo ci am solo. Mais sant Yàlla, wax dëgg Yàlla, loolu man pour man jarul woon sax laaj quoi. Moo tax daanaka yu baree baree bari du ma bëgg di ci dugg, parce que man damay wax ne rek liggéeyal Yàlla du maanaam du maanaam li may wax diine du concurrence, di maanaam du rivalité, du lenn ci yooyu. Li am solo rek mooy nit ki da ngay ñëw wax li Yàlla wax, joxe les références, ñi ci war a jëriñu ñoo ciy jëriñu. Mbir mi du njàmbaar, du mbaax, du dara, ndimbalul Yàlla. Te wax dëgg Yàlla, képp koo xam ne yàgg nga déglu suñuy waxtaan, xam nga ne ñun fii lañ mës a nekk, xam nga ne ñun fii lañ mës a teg suñu tànk. Loolu musul soppeeku ci ñun. Kon wax dëgg Yàlla, macha Allah, sant Yàlla, di kontaan bu baax. Alhamdulillah, jërë ngeen jëf, wasalaamualeykum. Te bismillah, Malick Osimhen Junior, maa ngi lay nuyu.
Asalaamaaleykum Cheikh Mbacke, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la jaajëfal ci teewaay bi saa su ne, di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñi ngi ci panel bi bokk ak ñun jataay bi, di wax ne wax ji rafet na, dal na, am na solo, ndax lii rek lañ doon xaar ci yow saa su ne. Ndax damay wax ne ñun tamit dañuy ay mag yoo xam ne dañoo am fu ñu jóge comme yow, Nekk ay kilifa, nekk ay responsabilité. Bëgg a xam suñu digganteeg suñu borom moo ñu booleeg yow, waaye du ay privilège, du ay yaama neex. Ndax koo xam ne ni dem na ba am 50 at ak nangam. Yaakaar naa ne bu demee ba di la diglu, du nekkutul ci ay caaxaan. Kon loolu na ko ñëpp xam ne ñun Cheikh Mbacke, damay wax ne li ñu ko ñemee wax ñun, bu dee da ngeen naan mooy suñu kilifa, ñun liñ ko ñemee wax, yéen ñemewu leen ko wax seeni kilifa. Ndax bu jàddoon ci yoonu Yàlla dara rek, am nañ fulla ju toll ñu ne ko liñ ko wax leeral ko fu ko Yàlla wax. Te ñoom ñi amu ci kenn ku ñemee taxaw ak sa kilifa na ko li nga wax fu ko Yàlla wax. Kon defuñu ko muy kilifa, ñun kilifa kenn lañ ci am muy Yàlla. Point. Kon ñi ngi lay jaajëfal bu baax, di wax ne waxtaan wi am na solo. Li ci gën a am solo sax tey, mën nañ koo duggee ci muslim yi, nan la ñuy àttewoo ci li ñuy ci àtte Yàlla yi. Ndax damay gis ne toujours, surtout jigéen ñi, problème bi ñu am mooy ñun de mbaax laay lay la problème mu mbaax dañ ko rëy rëy goo xam ne yaakaar nañ ne boo ko amee rek am nga sobee salte nga, kenn waru laa jege, waroo def ci atte yi, waroo def ci ndigalu Yàlla yi dara. Loolu mu nekk seen problème. Lan moo leen ko teg nag ba daanaka ñu ne jigéen ba mu jox loxo góor, jigéen dafa war a muuru? Ca loolu nekk ci téereb Yàlla bi. Yooyu yu mel noonu jar na ñu leen koy leeral, gën leen ko leeral ba ñu xam ne ay aada la yuñ ñu indiloon saxal ko fi. Daanaka yu ci bari dañ ma koy laaj sama panel bi. Ma ne leen aada la yoo xam ne ndax jamono bu njëkk ñoom naar yi sax ku ci masaana am doom bu jigéen da nga ko daan rey. Ca naar dafa fiir ci soxnaam, fiir ci jigéen, ñu bëgg a tëj jigéen ñi ba jigéen ñi duñu génn, ndax naar dafa xir ci jigéen. Boo ko xoolee ñun fii nekk ci réew mi rek, dañuy am ay xaritu naar. Xaritu naar yooyu dañuy xaritoog ñoom di dem seen kër, waaye buñ bis bu ñu defee regroupement familial ba seen jabar ñëw, buñ la rombee sax boo leen nuyoo duñ la fay, ngir yaakaar ne yow da ngay nangu seen jabar, ndax loolu lañ aada woo xam. Kon loolu laa bëggoon a indi ci waxtaan wi, ñu gën ko leeralal nit ñi, gën a xam nit ñi nañu Yàlla daf ñoo yemloo fi ñu war a yem. Yàlla xeexloowuñu, xuloowuloowuñu, wéranteloowuñu. Kuy waxit buñ ko faale, nañ nekk ca lañ nekk, muy suñ digganteeg suñ borom, buñ paree dem liggéey yi. Jërëjëf, ma delloo la kàddu gi.
Macha Allah, sant Yàlla. Donc xam nga loolu sax, wax dëgg Yàlla, damay wax quoi, ça veut dire que maanaam diine faaw nit ñi xam fi mu jaar. Mooy li may wax ne naar yi, Yàlla dafa wax ci Alquran ne al arabu ashaddu kufran wa nifaqan wa ajdaru an laa yaalamu xuduuda ma anzala Allahu ala rasulihi. Yàlla day wax ne arab yi ñoo gën a taruk weddi akuk naafeq, te ñoom ñooy ñi gën a yey ci ñàkk xam limite yi nga xam ne moom la li Yàlla wàccee mu jëm ci yonentam am. Yonent bi, li Yàlla wàccee mu jëm ca moom, Yàlla dafa am ay limite yum ci tëral. Yàlla nag mu ne arab yi ñoom ñoo gën a yey ci ñàkk xam loola. Moo tax nga ñëw soo demee ci Alxuraan gis ni Yàlla di waxee ci jigéen ak yenn téere yi ni ñuy waxee ci jigéen, da ngay gis ne dafa am différence bu mag a mag a mag a mag. Te loolu yëpp li ko jur mooy ñii ni ñuy waxee ci jigéen, nañ baaxoo woon a dundee ca aada, dañ koo dugal ci mbir yi, ñenn ñi bind ko ci ay téere. Xam nga maa ngi ko doon wax ay jamono, soo déggee ñu naan la jigéen su amee borom kër, su laalee ab parfum, comme ñu ne léegi maanaam jigéen su laalee parfum romb ay góor yu dul borom këram, dañ koy rëbb. Ay damaa ngi lay nuyu. Ñooy léegi dañ koy nëbb, nit dañ koy rëbb. May leen loolu déjà problème la. Maanaam jigéen su laalee parfum.
La romb ay góor yu dul boroom këram, ku jigéen ke dañ koy rëbb. Ma ne leen léegi góor nag su laalee parfum romb ay jigéen yu dul soxnaam, moom naka lay demee? Wala mu romb jigéen yoo xam ne dañoo am ay borom kër, ndax moom it su boobaa dañ koy rëbb wala lan? Ndax ni góor di gisee di xemem, noonu la jigéen di gisee di xemem. Damay ci daan tegal sax benn question bu xorobu, may leen léegi xanaa kon jigéen kon su romboon ay góor, ay pokotaanam xeñ xunnu, rawatina ci tàngoor bi, xanaa kon su boobaa ku jigéen ke dañ koy bindal ay tuyaaba? Kon loolu da ngay gis ne problème la. Ma ne leen nit ñi seeni feebar, seen ñàkk maîtrise moom lañ dugal ci diine. Nuyu jigéen ñu ne dafa xaraam. Am na fii Sénégal ku daan wax naan loxo bi nuyu jigéen dagga sawar, ñu ne loxo boobu loxo bi dem safara mu ngi noonu. Y a un problème. Est-ce que Yàlla dafa xaraamal lu ñuy wax nuyu jigéen? Déedéet. Mais léegi lan lañ lay wax? Dañ naan la nuyu jigéen dafa jege njaalo. May leen li Yàlla wax ne wala taqrabu zina innahu kaana fahishatan wa saa sabila. Yàlla mu ne bu leen jege njaalo, ndax mu ne njaalokat lu bon lañ te maa lu bon la te yoon wu ñaaw la. Ñoom ñu ne léegi nuyu jigéen dafay tàbbi ci jege njaalo. May leen jege njaalo xam ngeen ko. May leen su fekkee ne góor soo jëlee sa loxo jox ko jigéen, loolu yow maanaam day mel ni lu lay yëngal, lu la jëmee ci njaalo, dëgg-dëgg war nga faju ji. Loolu maanaam loolu ñàkk maîtrise la. Léegi nag man du ma ñàkk maîtrise ba pare, au lieu man ma dem faju ji, waaye ki nga xam ne ci moom laa ñàkk maîtrise moom laa naan yow bul def nangam. Déedéet, yow yaay faju ji. Yow su fekkee ne yow dem nga ba yegg ci jigéen su la joxee loxo nga yëg loo xam ne comme niñ ko daan waxee, maam nga laal ko am ca bànneex naa ba xam yow jigéen soo laalee loxoom sax yëg ca bànneex. Su doon ci jamono bi obsédé la, kooku dañ ko war a enfermer, kooku warul du dox ci mbedd yi. Loolu c'est pas sûr. Ah, su fekkee ne yow joxe loxo rek moo lay yëngal, faju jil. Ndax léegi gis ngeen fi jamono bi nekk, jigéen ñi léegi ni ñuy solo. Am na benn page bu nekk ci yaanaa Facebook laa koy gis, xaw ma lan, xaw ma nu mu tudd, xaw ma UK, xaw ma UK night, xaw ma London night la tudd quoi. Maanaam page boobu da ngay gis comme xale jigéen yu jugee ci boîte de nuit yi, maanaam yi ñuy sol noonu. Yow su fekkee ne par exemple yow joxe loxo day mel ni yow joxe loxo képp day yow loolu sawaay, macha Allah, loolu xam nga yow da nga feebar. Waa léegi soo demee ci dëkk tubaab yi nga xam ne nit ñi dañoo libre, nu leen neex solo, loolu sax léegi mu ngi Sénégal, nga gis nit ñi presque lu leen neex solo. Yow su boobaa looy def? Da ngay tëb di songu nit ñi wala looy def? Da nga war a faju ji. Ça veut dire problème foofu la nekk. Mais dañuy dem ba naan léegi nit ki même yow soo doon julli, jigéen su rombee sa kanam ak xaj romb sa kanam, daanaka ñoom dañ koo yemale, te ñu ne loolu day yàq yow sa julli yow. Ça veut dire que ñoom dans leur culture, ñoom fi ñu ñoom li ñu jàppee woon jigéen ak ni ñu doon xoolee jigéen, ñoom loolu ba tey ci foofu lañ nekk.
Wala ñu naan la karawu jigéen fu mu nekk malaakam yërmande du fa ñëw.
Ah.
Ma ne wala ñu naan la karawu jigéen fu mu nekk malaakam yërmande du fa ñëw.
Waaw, mais ñoom lan lañ tuddee yërmande? Malaakam yërmande su ñëwee lu muy indi? Lan lay indi? Malaakam yërmande lan lay indi? Xaalis lay indi wala lan lay indi? Xanaa kon da ngay dem ci dëkk tubaab yi, dëkk yooyu xanaa li muy yaatu yaatu yépp malaaka yërmande moom du fa tàbbi. Waa léegi Yàlla mi la jox karaw moom, mi la jox karaw moom, ndax dalaa jox karaw gi ngir nga koy nëbb? Fan la Yàlla wax ci Alxuraan jigéen bu karawam feeñ? Amul, ça n'existe pas. Wax nañ ci affaire muuraay, loolu ça n'existe pas. Surtout suñuy wax le terme hijab, may leen hijab ça n'a rien à voir ak loolu. Hijab kiiraay la loo xam ne day dox ci digganteeg nit. Wa iza sa'altumuhunna mataan fas'aluhunna min wara'i hijabin, surat 33 verset 53. Yàlla bi muy wax ak ñi gëm par rapport ak soxnaam yi ne leen su ñuy laaj ay soxnaam ay jumtuwaay comme ay ustensile, nañ leen laaj, nañ leen ko laaj ci ginnaaw ab hijab mooy ci ginnaaw ab kiiraay, comme loo xam ne day dox seen diggante ba nga xam ne contact direct boobu du am. Mais Yàlla kay li mu wax jigéen mu muur ko, loolu mooy li wuutale jigéen ak góor, dënnam ak ay atuuram mooy li wuutale jigéen ak góor. Soo xoolee sax jigéen, lu ñuy wax la beauté, ah, di ñuy wax taar, yonent bi ci boppam Yàlla nee na ko: laa yaxillu laka nisaau min baadu wala an tabaddala bihinna min azwajin walaw ajabaka husnuhunna. Yonent bi su ko Yàlla doon wax ne ko donte sax seen rafetaay dalaa yéem, waa nit ki soo ko gisul nu la rafetaayam di yéeme? Naka la la rafetaayam di yéeme? Koo gisul nu la rafetaayam di yéeme? Kon ñiy jël seen kii di muur seen bopp yi, di muur seen kanam yi nii, naan ah fi maam fi ma nekk nit ñu mu tudd góor, mais quand même c'est grave quoi. Ça veut dire que yow lii Yàlla yonent bi la ko wax: walaw ajabaka husnuhunna. Yàlla yonent bi la ko wax. Ay nit ñëw di jàngale leneen. Loolu da ngay xam ne loolu problème la. Su fekkoon ne dañoo yem fi Yàlla yem, benn jafe-jafe du am. Jigéen ñi, kenn ku ci ne fi nga war a nekk danga fa nekk, li nga war a sàmm danga ko sàmm. Jigéen ñi, kenn ku ci ne li nga war a nekk danga fa nekk, li nga war a sàmm danga ko sàmm. Góor ñi it am na ci loo xam danañ ca jukk, ndax maa ngi wax rek, xoolal ci yenn dëkk yi, comme li Malick doon wax léegi. Malick, ça veut dire que ngeen yor seen jigéen, maanaam macha Allah, kan la Abdou Karim Sidibé, dégg nga, nee na malaaka yërmande taxul ñu ngi ci pauvreté ba léegi. Yaa ngi gis, yaa ngi gis bu baax. Moo tax ma laaj malaaka yërmande boobu lan lay indi, lan lay indi, lan la malaaka boobu di indi? Maam ñi nekk bitim réew te nekk ay sénégalais te nekk ci live bi, xam ne di ngeen xam ne clémence mooy yërmande bi nekk foofu. Est-ce que yéen a ngi koy gis Sénégal? Est-ce que yërmande bi nekk ci dëkk yooyu par rapport ak société yooyu ni ñuy doxee yéen, par rapport ak loi ak règlement yi ñu tëral di ko doxal ca waa réew ma, est-ce que lu mel noonu yéen a ngi koy gis fii? Kon yërmande fan la gën a présent? Ndax ci dëkk yooyu la gën a présent wala ñun suñ dëkk yi la gën a présent? Léegi malaaka yërmande suy ñëw fii te ñun taxul ñu am yërmande, ñu ne fee malaaka yërmande moom du fa ñëw ndax jigéen ñi seen karaw day feeñ, te ku fa nekk di yëg yërmande, ku fa nekk di yëg jàmm, di yëg sécurité. Kon yërmande bi ñuy wax ñëw na fii, tee ñu koo soppeek bële bopp, ndax la nekk foofu xaw a nekk fii tuuti. Yooyu saxul, du waxu Yàlla. Yàlla jigéen karaw, sa karaw Yàlla ko jox. Dama leen wax ne leen na ko ñëpp essayé. Soo muuroon sa xar kanam bàyyi sa bopp, soo muuroon sa xar kanam bàyyi sa bopp, lan la nit di apprécier? Lan la nit di apprécier ci yow? Jigéen na ko essayé rek, nga muur sa xar kanam nii bàyyi sa bopp, lan la nit di apprécier? Damay leen wax ne dafa am luñ xamul. Ma ne leen bopp continuité xar kanam la. Jigéen xar kanamam, xanaa su fekkoon ne moo muur, dafa am lu mu war a muur, xanaa xar kanam ga la war a muur, ndax taar ba fa lay feeñ. Su ma ñëwoon muur sama xar kanam bàyyi bopp bi, léegi ban taar lañ war a gis fii? Ban taar? Su fekkoon ne dañ koo léttoon, maa yeen xanaa un professionnel de la coiffure moom mooy ñëw di xool, ah kii niñ ko léttee, finition yi nangam nangam. Mais ku dul kooku moom lan la cay apprécier? Lan? Dara, dara. Donc yooyu c'est des problèmes, ah, yooyu c'est des problèmes. Moo tax loolu du diine, di may wax diine du esthétique, diine du esthétique. Te gars yi diine esthétique lañ ko def. Waaw, jigéen nii, jigéen naa. Yàlla li muy jàngale Ci jigéen li mu war a maanaam muur, da koo wax mu clair. Te loolu fépp ci bokk yëpp, ku nekk fii ak ku nekk feneen fu mu mën a doon. Ndax damay wax ne ñun dañuy fàtte ne l'islam, c'est universel. L'islam, c'est universel. Fépp fu mu dem dafay mën a nekk. Mais ni ngeen di gisee colonisation mu amee woon ci tubaab yi, naar yi noonu lañ ñu coloniser, jaaree ko à travers leur religion. C'est pas la religion d'Allah, hein? Non, non, non. À travers leur religion qu'est le sunnisme. Maanaam noonu la ñu naar yi maanaam coloniser, jaaree ko ci sunnisme, indi ay loi ak règlement yoo xam ne bokkut ak loi ak règlement yi Yàlla jàngale. Loolu moo indi ñun ñii suñ tur yi. Su ma ñëwee tudd Cheikh, Cheikh, Cheikh di suñ cosaan, bokk ci ñun, turu naar la. Malik, turam wii arab la, nekk suñ cosaan. Yéen gis bu baax. Mais dañuy ñëw ba tur yooyu ñu indi ko, dañuy dem ba tur yooyu dañ koy indi. Su ko defee dégg suñ indee tur yi, comme lu mel ni ñu ne ku am sa doom soo ko tuddee Muhammad, maanaam yow waaj maa yéen waajur ya di ngeen dem àjjana, doom ja àjjana. Te loolu c'est archi faux, Yàlla waxu ko, c'est archi faux. Loo xam ne dañ ko def seulement pour colonisation, mais du diine. Nit ñi gëm loolu di ko def. Yàggul dara, maa ngi koy wax fan yii rek. Soo demee Belgique fii, ñu ne tur bi fa gën a répandu mooy Muhammad. Tur wa fa gën a yaatu mooy Muhammad.
Ñun suñ tur yi amoon fii, ay ñoom Digóor, ay ñoom Yande, ay ñoom ñi, tur yooyu yëpp léegi réer na.
Ah non, parce que lu ko réer loo lan la? Mooy dañoo ñëw wan nañu am na tur yoo xam ne du tàbbi àjjana, alors que Yàlla àttewu la yow ci sa tur. Gëm gi nga gëm Yàlla tey jëf lu baax, loolu moo lay jëriñ sa diggante ak sa borom, mais nekkul li nga tudd. Li lay wan ne rek yooyu ay ndax la, wax naa leen ko fii. Ça veut dire que suñ ne Omar, wax naa ko maintes fois, nit tuub ñu ne Omar la tudd, mais Omar moomu avant muy dugg ci l'islam Omar la tuddoo. Kon dugg ci l'islam soppiloowu ko diine. Te yow da ngay ñëw fee nga tudd Christophe, nga ne léegi yow da ngaa tuub, ñu ne la léegi soppil sa Christophe gi. Te Christophe googu yàqul dara ci sa gëm Yàlla, yàqul dara ci say jëf yu baax. Te soppil sa tur woowu du yëfu Yàlla, Yàlla jàngal la ko. Rawatina sax ñu ñëwee léegi soppil Christophe, tuddee la Omar. Te Omar moom lu jiitu muy dugg ci lislaam Omar la tudd. Ousmane lu jiitu muy dugg ci lislaam Ousmane la tuddoon. Ñëwee la yow da ngaa war a soppi.
Mais loolu seex bi, boo xoolee sax ñun africains yi rek lañ ci naxa. Mais boo xoolee naari marocain yi ak naari égyptien yi, Turi maam lañ yor de.
Non. Arabie Saoudite soo fa demee, seen famille buur yi, seen tur yañ yor ay turu cosaan la. Arabie Saoudite laa la wax de, seen famille buur ya, seen tur yañ yor ay turu cosaan la. Lu leer laa la wax, demal ngeen gëstu ko.
Maroc gi rek.
Xanaa ay Abdallah moom moo cay rax wala yooyu, waaye ay sultaan ñoom xeet tur yooyu la ñuy tudd, ay naayif, xeetu tur yooyu la ñuy tudd, ay Faysal, xeet tur yooyu lañu am ñoom. Seen turu cosaan ñu ci bari tur yooyu lañ yor. Alors que loolu du diine, tur yooyu ça n'a rien à voir. Kon donc yi ngay wax nii dafa am solo, nit ñi dañ ko war a bàyyi xel, gëstu ko. Te suñ ko bàyyi xel, gëstu ko, dinañ xam liñ leen doon jàngal lu ci bari ça n'a rien à voir avec la religion, ça n'a rien à voir avec la religion. Noonu la demee. Ah, c'est ça, Jean Baptiste. Loolu def naa ci vidéo depuis 2020, vidéo 49, di wax ne ndax turu jullit dafa am. Turu jullit amul.
C'est ça, c'est ça, Pape Malle. Mais Pape Malle, da ngay daw, yaa ngi dem ca YouTube ba toog. Sànq maa ngi lay laajte sànq, mais maa ngi lay gis nga toog fee quoi.
Loolu mu réseau la, mi ngi may woo léegi dama ko wax, même bi ma taalee live ci ngoon, bu duggee day wàcc, day wàccaat, du ko bàyyi mu toog.
Ah, affaire moo normal.
Te léegi la ma woo téléphone, mu ne ma pour ma dem tafal taf ay.
Ah, kii mu ne luy àttey ku meroo. Ah, ku meroo, loolu moo war a nekk àtte. Est-ce que da ngeen a war a nekk ci meroo? Da ngeen ni maanaam ay nit dañuy séq langage de vérité. Man gëwuma ay meroo, man gëwuma loolu. Man li ma gëm mooy nit damay mën a ànd ak yow, ànd ak yow, mënuma ànd ak yow, duma ànd ak yow. Damay mën a nekk ak yow, nekk ak yow, mënumaa nekk ak yow, duma nekk ak yow. Mais loolu ci langage de vérité laa koy def. Damay wax ak yow li ma war a wax ak yow. Mais ay mero comme ñuy wax naan ay maanaam ñaari nit suñu meroo nangami fan, loolu nangam nangam, loolu du njàngaleem Yàlla de. Yooyu ay meroo yooyu, meroo ay nit ñu ànd ak seeni xel soxlawul ñuy meroo. Suñ mënee nekk dañuy nekk, suñ mënta nekk duñ nekk. Li ñu war a wax nañ ko wax. Affaire bi nekkul foofu ñu ko jàpp, waaw. Mais affaire bi noonu la demee. Non, affaire tur yi ñun dañu nax rek. Ah, saa soo ñëwee fii suñ dëkk yi, ana benn nit boo xam loolu la ma wax, nee na moom maamam, maanaam sëriñam moo soppi, maanaam sëriñam moo soppi turam. Gisoo, da ngeen dégg may wax fii kii am na kii Mor Farima Amar, souvent day nekk fii ci live bi. Damay wax man dama bëgg turu li mu wax ni yaa ayyuhal lazina amanu. Yow li nga wax noonu xaw ma ko de. Yaa ayyuhal lazina amanu, maanaam ay melo yooyu, loolu dafa amul sax njëriñ. Loolu amul njëriñ. Nit ki da ngeen mën a ànd ngeen ànd, mënu leen ànd du ngeen ànd. Mais après ñu def noonu Malick, comme par kenn di yéeg, maam poser question wàccaat, ku yéeg poser question wàccaat. Oxygène, merci beaucoup. Ay loolu amul njëriñ, ay mero amul njëriñ. La reine des savons, la reine des savons, chien Yàlla waxu ci dara. Ah, Yàlla waxul dara ci chien.
Am na ku mën a yéege foofu.
Waa Fadal, Fadal mën na yéegal wala kan?
Na Fadal yéege, Fadal yéegel.
Wala bàyyi ma xool, ma bàyyi ma ajouté la foofu su ko defee yow. Maam Saliou, Maam Saliou ka comme day ko pose question rek da ngay wàcc.
Ñu keesu yëpp ko léegi xam lu ñuy def ginnaaw dafay guddi.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Da ngay wàcc diglu ko ci suuf, sa morom yéeg.
Waaw.
Waaw, ku tontu, ku pose question rek day wàccaat.
Aywa, man maa ngi rafetlu sa jataay bu baax a baax.
Macha Allah, jërëjëf.
Ginnaaw bu ma la nuyoo bu baax, sargal la ci weeru màgg wi ñu nekk, nga xam ne weeru ngëneel la. Di ñaan Yàlla mboolem tiyaabo bi Yàlla di digal aw daae ab daae, Yàlla na la ko Yàlla jox, parce que yaa ngi def daawa. Mais juste rek, man li ma bëggoon laajte mooy li ne nit tur ci l'islam amul quoi, maanaam soo tuubee sensé bi ñuy sensé sa tur, loolu du ci dara. Loolu laa bëggoon laajte, loolu fan nga ko teg te Yàlla wax ci Alquran: yaa ayyuha allazina amanu wala tanabasu bil alqab bisa ismul fusuq baada al iman. Loolu laa doon junj noonu ci li ma doon bind. Léegi nit ki.
Léegi wala tanabazu bil alqaab.
Waaw, tanabasu bil alqab, parce que question bi bëgguma nga delloowaat ma ko, juste man dama
Non, déedéet, xam nga da nga indi benn aaya, xoolal. Loolu dama koo wax benn jour fii Sénégal, dama ne leen. Alqaab mooy lu tubaab di wax sobriquet. Comme tur boo xam ne turub tooñ la. Xam nga yaa ngi gis nga tudd Maam Saliou Ka. Ma ñëw woowee la aw tur. Xam nga par exemple nit ki nit nga gis nit koo xam ne Yàlla da koy bindee bopp bi am cuukel.
Waaw, xam naa li nga wax, xam naa li ngay junj foofu.
Léegi nga tuddee ko calki.
Baadal imaan bi moo ma ci jaaxal quoi, ginnaaw bu ñu.
Non, maam.
Waaw.
Wala tanabazu bil alqaab.
Bi fusuq bi Waaw, bi sal ismu, mu ne bi sal ismu.
mu ne la baadal imaan. Waaw, al fusuuq baadal imaan.
Aywa sax.
Maanaam yéen bi ngeen xasee gëm, loolu waratu leen ko def. Ah, yéen ñi gëm, bi ngeen xasee gëm, warootu leen di leen wax wala tanabazu bil alqaab. Xam nga yonent bi, gars yi daan nañ ko def loolu bi ñuy wax naan wa minhum alladina yuuzuuna annabi wa yaquluuna huwa uznun.
Voilà, dëgg la ça.
Ok, loolu ci loolu lay tàbbi. Mos naa ko wax ni ay nit, ma ne leen dafa mel ni par exemple ñu ñëw ñu ne ma yow loo doon, ma ne muslim, ñoom ñu ne déedéet, yow xuraan yi nga. May leen yéen bu leen ma tuddee li ma tuddeewul sama bopp. Te aaya boobu laa leen daan wax wala tanabazu bil alqaab. Noonu la demee, mais du loolu, du tur tana maam alqaab ak tur du benn. Xam nga par exemple léegi yow nga tuddoon, comme ci misaal, yow ñu tuddee woon la par exemple saa xewar, nga tuddoon saa xewar ci lu jiitu, nga tàbbi ci lislaam, ñu ne nañ dindi saa xewar gi tuddee la maam Saaliw. Léegi saa xewar ga nga tuddoon lan la yàq ci sa ngëm? Ah, maam Saaliw.
Waaw, saa xewar gi nga tuddoon lan la yàq? Waaw, lan la yàq sa ngëm?
Waaw.
Parce que man dama jàpp ne tur comme li ñuy faral di wax, xam nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo jàngale ne ku am ci ñun en tant que ku jullit bu nekk bu amee, bu ko Yàlla wërsëgalee doom, na xool tur bi gën a rafet mu tuddee ko.
Non, maanaam tur wu rafet ci kan?
Mu tuddee ko.
Maanaam yow ma jox la Yow ma jox la yow ma jox la exemple.
doom jooju noonu. parce que Waaw.
Su ma amee sama maam mu tuddoon saa xewar, wala ma am sama baay mu tudd saa xewar, ma am sama doom tuddee ko saa xewar, loolu rafet na ci man wala rafetul ci man?
Waaw, dañuy xool saa xewar moomu lan la tekki, turam boobu lan la undu, ndax ay qualité moo nekk ci tur bi wala parce que tuddee ni tur du lu dul lenn bëgg barke tur boobu noonu wàcc ci nit ki. Moo tax ku ñu tuddee.
Maanaam yooyu yu ci bari bari bàyyi xel de li ngay wax ne yonent bi waxoon ne su amee doom na nga ko tuddee tur bu rafet. Yonent bi comme li nga wax ni maanaam tur bi dafa am ay qualité comme ay barke tur yii ngay wax ni yëpp, gis nga yii, lii du waxu Yàlla de. Xam nga jox naa la sànq exemple bi nga yéegee waxoo ci.
Waaw.
Ma jox la exemple ku mel ne Omar. Omar lu jiitu muy dugg ci diine nu mu tuddoon?
Omar Abu bi muy dugg ci lislaam, lu Omar Ibnu Azam la tuddoon.
Non, mais ndax dafa tuddoon leneen lu dul Omar? Loolu lay laaj.
Non, Omar boobu Omar la tuddoon. Mais Omar
Ok, bi mu duggee ci diine, bi mu duggee ci diine ba pare, nu mu tudd?
Xam nga li tax? Parce que moom tur bi rafetoon na ba pare, tur bi jubluwaay bi ñu soxla woon maanaam.
Déet, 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 tur bi rafetoon na mooy lan? Xoolal yii nii moom lañ leen di gëm, bul gëm loolu, xaaral ma.
Non, xam nga li tax? Léegi problème bi man léegi yow su dee yow sa tur da nga tudd tur bu rafet, am na tur yoo xam ne ñiy tub dugg ci lislaam yëpp soo xoolee.
Non, mais xaaral, maanaam tur bu rafet par rapport ak lan? Loolu laa bëgg a xam.
Par rapport ak pas-pas bi nga nekk ak gëm-gëm bi nga am ak diine ji nga nekk, parce que diine bu nekk soo xoolee am na.
Waaw, léegi. Léegi xaaral ma wax la, xaaral ma wax la. Est-ce que diine ji nga nekk da ngaa gis mu indi ay tur ne tur yii ñoo ñu gën a rafet? Da nga koo gis? Par exemple dem nga
ñu ne tur yi moo gën a rafet.
Mais bàyyi ma ñëw, est-ce que dem nga ci alxuraan fekk fenn fu Yàlla di wax ni tur yi ñoo gën a rafet?
Tur yi moo gën a rafet ci alxuraan.
Waaw, dem nga ci alxuraan gis benn aaya bu koy wax?
Parce que jox naa la benn aaya buy méngale parce que li tax.
Non.
Li tax Yàlla ne.
Non, xam nga alxaab bokkul, bul dugg ci loolu, aaya boobu waxul loolu. Wala tanaabazu bil alxaab moom bokkut ak mbiru tur. Xam nga ne alxaab ak tur du benn.
Waaw, parce que
Laqab, alxaab loolu bokkul ak tur.
Xam nga laqab ci arab moom mooy sant quoi.
Déet, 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 déet. Laqab day firi tur.
Am de andil keneen.
Non, bàyyi mu yeggali. Maanaam laqab du nekkul aw sant. Maanaam mën nañ la ko comme li ñuy wax xeetu dàkkantal wala dàng mais bokkul. Laqab titre lay firi su fekkee ne aaya boobu li tubaab di wax sobriquet. Comme par exemple noonu ma la waxee, nit ki Yàlla dogal mu am ab cuukeel nga tuddee ko calki wala xeet yooyu, loolu mooy alxaab. Moo tax Yàlla di wax wala tanaabazu bil alxaab. Yooyu Yàlla suy wax loolu, c'est ça nickname. Yàlla xeet yooyu lay wax, mais waxul tur, bokkul. Parce que yow demal ci alxuraan nga xool par exemple ku mel ni maam nga ñëw ma jox la exemple. Su ma la laajoon comme léegi nit su ñëwoon Maanaam tudd Jean. Mu dugg ci islam. Ñu ne ko léegi da ngay changer tur bi, da ngay tudd Omar. Jean ak Omar, lu gën?
Jean ak Omar, ci ñun, ci l'islam, ñun Omar moo gën ci ñun, parce que Omar dafa am lu mu symboliser lu rëy ci l'islam.
Waaw, léegi nag foofu nag ci ngay amee jafe-jafe. Ku jàpp ne Omar a gën Jean, defe ngaa xam li xew. Xam nga lu tax?
Waaw.
Parce que Jean aw tur la woo xam ne dañ koo latiniser, mooy dañ koo tubaabal. Su tur la woo xam ne soo ñëwee ci alxuraan, tur wa soo ko arabalee mu ngi ci alxuraan, soo ko latiniser nekku ci alxuraan. Jean mooy Yaxya, te turu Yaxya fan la bàyyi ko? Yaa Zakariya inna nubashiruka bi gulaamin ismuhu Yaxya. Yaxya ca Yàlla la bàyyi ko de. Maanaam turu Yaxya bi ñu latinisé di wax Jean, tur woowu mu ngi ci alxuraan, tur wa ca Yàlla la bàyyi ko. Omar moom fu turam wa bàyyi ko moom? Omar fu turam wa bàyyi ko? Lii ay nax la, dañ ñu ko jàngaloon, loolu wérul. Non, non, maanaam non plus bon pour les musulmans. Turu jullit ci boppam moo amul. Tur képp la. Jullit lañ koy ràññee mooy gëm Yàlla ak jëf lu baax. Gëm Yàlla, jëf lu baax, loolu mooy wuutale ku gëm Yàlla ak ki ko gëmul. Tuddal Muhammad, sa jëf su maa say jëf su baaxul te gëmoo Yàlla du am njëriñ. Tuddal nu la neex, su fekkee gëmoo Yàlla tey jëf lu baax, sa tur woowu du la jëriñ dara. Yàlla moo wax ci alxuraan na udxulul jannata bimaa kuntum taamaluun, tàbbi leen àjjana ca la ngeen nekkoon di ko jëf. La lay jëriñ mooy ngëm gi nga gëm ak jëf ja ngay jëf, loolu képp lay jëriñ. Waaye kenn du dem ci alxuraan fekk fenn fu Yàlla wax ne jëmmi tur wi nga tudd képp da lay jëriñ sa diggante ak sa borom. Loolu ça n'existe pas, amul. Loolu amul. Kenn du ma indil benn aaya ci alxuraan bu Yàlla wax ne tur wi nga tudd képp dafa am lu mu lay doon loo ci diine, dafa am lu mu lay jëriñ sa digganteeg sa borom. Loolu amul. Loolu colonisation la, loolu wérul. Soo demee ci alxuraan, Yàlla lu wax: man amila salihan zakarin aw unsa.
léegi islam
Jërëjëf. Am na ñu bari ñuy xaar nag, ñoo xam ne laaj yi 300 personnes, bu kenn laajee rek, bu kenn laajee rek mën nañ
Sa baax. Jërë ngeen jëf, jërëjëf Malick ci
Jërëjëf Seex bi. Seex bi, wuyu ma, bu kenn yéegee rek mën na wàcc laaj ñu, bu laajee mu wàcc ñu aj kaneen ndax
Non, yow bàyyi, non, non, yow mën nga bàyyi, non, yow mën nga bañ a wàcc quoi. Yow xaaral ma kii la, xaaral ma xool naka laay def ba.
Bu defee laajam rek nga tontu ko mu wàcc, keneen yéeg.
Non, bàyyi ma xool, bàyyi ma ajouté la foofu ci modérateur yi su ko defee.
Ndax nit ñi dañoo bari, 300 personnes, te ñëpp dañoo bëgg a yéeg. Ci yéen ñi tàmm yéeg nag, bis bu nekk nag ñu xam leen, ngeen bàyyi gan yi ñu yéeg.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Cheikh bi, ziar naa la.
Macha Allah, mbaa yaa ngi ci jàmm?
Sant, alhamdulilah.
Naka yëngu yi?
Ça va, alhamdulilah. Ñu ngi leen di ziar bu baax de, billaahi, ñu ngi déglu bu baax say vidéo. Te am na solo.
Macha Allah.
Am na solo trop, billaahi.
Alhamdulilah, jërëjëf, kontaan nañ.
Yaa ngi yee xale yi de, wax dëgg fa Yàlla, ñu noonu dañ doon nelaw.
Waaw, yow dafa mel daan naa la gis sax ci chaîne bi ngay commenter des fois.
Waaw, tout le temps man kay damay commenter, di j'aime, di commenter tout le temps kay, mooy loolu. Ndax lu ngay wax am na solo trop, billaahi.
Macha Allah.
Des fois xam nga rek booy dañuy réer lool lool lool, billaahi.
Dëgg la, dëgg la, macha Allah.
Oui, ñu ngi ziar bu baax kay. Kii man na damay laaj comme koor gi ni naafile dafa naafile quoi.
Naafile bokku ci de. Taraawiix mooy naafile yi ñuy wax taraawiix.
Ah.
Naafile yooyu li ñuy wax naafile koor, loolu bokkul ci koor. Loolu dañ koo sos ginnaaw bi fi yonent bi bàyyi ko. Naafile nag yi ñuy wax tahajjud, naafile la yoo xam ne weeru ma at mi yëpp mën nga koo def, mais nag nekkul lu obligatoire.
Ah, ok.
Loolu soo def nit ki su demee surat 17 verset 79 dana ko fekk. Ça veut dire que naafila ci at mi yëpp, saa yu jàppandee ci yow guddi gi nga def ko, loolu Yàlla jàngale na ko. Waaye naafila goo xam ne koor rek moo ko tax a jóg, nit ñi dem ba jàpp ne sax soo naafilewul doo am koor, loolu wérul.
Ok, loolu laa bëggoon xam quoi.
Noonu la demee. Loolu da def ne waxtaan ah gars yi kat, gars yi bu leen di buddi, da leen bàyyi ba wax ci mat. Da ngay def demande ci ñaari nit ñooñu nekk ca suuf. Non, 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 da leen yéegal par kenn rek, s'il vous plaît. Da leen yéegal par kenn, wàcceel kenn, wàccee leen kenn, da leen yéegal par kenn rek.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Cheikh bi, ñoo ngi lay ziar, ñoo ngi nuyu ñëpp nag, bàyyi ñu kenn.
Ñu ngi lay delloo ziar bi, jërëjëf.
Xam naa am naa benn question, mais am na lu ma bëggoon it nga préciser ko. Mooy da nga doon wax ni dañ ñoo jàngaloon képp ku tuub dañuy changer tur bi, maanaam dañ ñu ko jàngaloon, c'est-à-dire loolu war na am firnde luy firndeel ne loolu daa nekk obligation ci gëm-gëmu ñi nga xam ne ñooy sunnit.
Waxuñ ne obligation la.
Waxuñu ko.
Non, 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 dañ koy jàngale. Maanaam soo ñëwee ci dëkk bi fii, su nit ñi, maanaam li liñ tasaare ci nit ñi, su nit tuubee lan lay def?
Maanaam du charte ngir mu changer turam, loolu du charte.
Du obligation. Looloo tax yonent bi mu fi nekkee am ñu dugg ci diine soppi leen ñeen seen tur, seen tur soppeeku.
Waaw, kon li ma bëgg a préciser foofu mooy ñi nga xam ne ñooy déglu, bu ñu jàpp ne loolu lu ñu commandé la, lu ñu commandé la, maanaam loolu duut luñ commandé.
Mais nag dañuy wax ne xaaral, mais dañuy wax ne sopp nañ nit ki su tuubee soppi turam.
Loolu saxul, maanaam loolu mënoo ko firndeel ci waxu ñi nga xam ne ñoo gëm sunna.
Nit ñi ñoo non déglu, dañuy wax ne nit ki su tuubee soppi nañ mu soppi, maanaam sopp nañ mu sant mu soppi aw turam. Loolu nit ñi ñoo koy wax nit ñi, waaye waxuma ne obligation la waaye dañ koo chartal, déedéet, du charte ci tuub.
Waa kay, mais nag en tout cas daal loolu nekkul ne ñi gëm sunna ñoom loolu lañ saxal daal, loolu bokku ci.
Non, mais ñan ñoo koy jàngale? Ñan ñoo ko saxal fii ci réew? Ñan ñoo koy jàngale fii ci réew mi?
Ñi xamul ñoo koy wax rek, mais ñi xam duñu wax loolu.
Ah, kon imaam yi koy wax ñoom xamuñ kon.
Dafa am imaam bu koy wax.
Ah, yow gisoo ñu koy def?
Non, bu yow danga ne kon imaam yi.
Imaam yi koy saxal ci nit ñi, non gars yi bu leen wàccee noonu, loolu tamit c'est pas comme ça. Maanaam ñi koy saxal, lan moo tax sénégalais yi dem ba gëm ne dans leur croyance que nit ki su tuubee day soppi aw turam? Loolu du luñ fort, nekkul loo xam ne ñoom dañoo xëy di ko wax nii. Dafa am ñoo xam ne ñoom ñoo leen koy wax, ñu dem ba loolu bokk ci seen croyance, ñoom ñu gëm ko di ko def. Waxuñ ne c'est une obligation, mu mel ne dañ ne charte la, nit ki su tuubee par force day soppi turam, déedéet. Par force, déedéet. Su nekkoon par force, konoon ña àndoon ak yonent bi ci ñoom la ñuy jàngale, bañ duggee ci diine konoon dañuy soppi seen tur. Ah, mais loolu saxul, wax dëgg Yàlla.
Salaamaaleykum imam, maa ngi lay ziar.
Waaleykum salaam.
Waaw. Bon, man déglu naa li nga wax nii, mais c'est explication bi li nga wax neex na dégg parce que nit ñi xam nañ ko. Donc tur moom du sart ci tur. Waaw, loolu ñëpp comprendre nañ loolu parce que ki tudd Jean ak ki tudd Omar, kenn mënul xam kan moo gën a ragal Yàlla ak kan moo gën a gëm Yàlla.
Macha Allah.
Donc loolu Yàlla rek moo ko xam. Mais nag dafa rafet en tant que jullit, maanaam ñu parce que équipe sax day am mayom, ñi sol jaune, ñi sol rouge, ñi sol leneen, n'est-ce pas? Donc ñun bu ñu nekkee ay jullit aussi dañoo war a
Par kenn, s'il vous plaît.
Waaw, parce que tey boo xoolee Yàlla
Par kenn, wàccee leen ko ba kii pare. Waaw.
Boo xoolee Yàlla ci turam yi amul benn tur.
Non mais xaaral, xaaral, balaa ngaa avancer. Dafa gën a rafet bi laa bëgg a xam. Dafa gën a rafet bi, dafa gën a rafet ci kan ak dafa gën a rafet ci lan?
Waaw, non, xam nga sànq expliqué dama la ne ñun, xam nga, ay jullit lañ. Donc ñun dañoo baaxoo maanaam am tur yooyu noonu, ñun ñi nga xamante ni ñun ñooy ay jullit. Mais yeneen tur yi dafa am ñeneen ñi nga xamante ni ñoom ñoo ko baaxoo. Donc kon yow nga nekk jullit parce que
Mais léegi baaxoo gi, wala wuy ma, xaaral ma ñëw ci baaxoo gi. Baaxoo gi lu ñu tabax la après, waaye du cosaanu diine.
Waaw, mais ci histoire tey, man dama lay laaj: est-ce que gis nga jullit bu tudd Jean, wala Yàlla ci 99 turam yi benn tur bu mu ci tudd Jean wala Paul?
Léegi yow noo tudd?
Man Moustapha laa tudd.
Léegi ci turu Yàlla yi da nga caa gis Moustapha?
Waaw, mais Bachir am na ci. Salaam am na ci.
Non, turu Bachir amul foofu.
Non, maanaam ci turu jullit bi la ñuy wax. Non, xam nga tey.
Ma bàyyi rek, dama lay expliquer, xanaa dama lay expliquer benn affaire.
Waaw.
Maanaam diine dooma laaj histoire. Diine, xam nga loo may laaj? Ndax ci Alxuraan Yàlla dafa saxal nangam? Soo ne ma ndax ci Alxuraan Yàlla dafa saxal nangam, ma tontu la ci loola. Waaye ci histoire, nattukaayu diine du histoire. Nattukaayu diine mooy li Yàlla wax.
Waaw, léegi man ci loolu laa lay wax ni ba tey. Xam nga tey boo gisee ma wax la, parce que bi muy duggee la dama ne carrément li nga wax, man je suis parfaitement d'accord ak li nga wax, parce que ci charte tuub yi tur bokku ci. Mais nag ihsaan ci diine la bokk, te ñun dañoo jàpp ne ñun dañoo, waaw, xaaral, ñun dañoo jàpp ne maanaam ci ñun jullit loolu mooy li gën a rafet, ndax tamit bu ñu basé wu
Waaw, xam nga tax mu garaaw? Xam nga tax mu garaaw? Ñun dañoo jàpp ne. Est-ce que ñun, xaaral ma ñu wax rek, ñun dañoo jàpp ne, est-ce que diine, ñun lu ñu jàpp mooy diine wala li Yàlla wax mooy diine?
Ñun jullit. Waaw, mais xam nga dañu ñëw fekk Yàlla tudd Bachir, tudd Karim, xam nga, ak yooyu noonu. Léegi te ñun Yàlla lañ gëm, mais ñu préféré jël tur yooyu au lieu ñuy dem di jël.
Léegi nag bàyyi, non, xaaral ma ñëw, xaaral ma ñëw. Maanaam gis nga li ma doon wax sànq te ki yéegoon sànq, loolu ñu doon wax. Maanaam soo xoolee affaire tur, li tubaab di wax mbiru soft power la. Dañoo créer ay hadis, ci misaal ñu ne ku tuddee sa doom Muhammad, wax ca ay njëriñ. Nit ñi di am seen doom di ko tuddee Muhammad ndax loola. Ba ñu ci bari am seen doom tuddee ko Muhammad ndax lañ cay wax. Loolu nag dem ba sax nit ñi dem ba jàpp ne lii dafa war wala lii lu wér la ñu di ko def. Mais tur ak pas-pas, tur ak jikko, tur ak diine, dara boolewul.
D'accord naa, d'accord, loolu moom d'accord naa ci.
Dara boolewul.
Mais non, d'accord naa, je suis parfaitement d'accord ak li nga wax. Tur ak diine moom c'est diamétralement opposé, loolu moom d'accord naa ci. Mais nag comme ñun dañoo baaxoo ñuy wax imam Mbacke Sakho. Donc mënuñu dégg imam Jean.
Waa léegi foofu loolu Ñun liñ baaxoo du diine.
Imam Jean.
Maanaam li Yàlla jàngale mooy diine.
Non, mais dafa am lu ci nekk, imam oustaz, xam nga muy lan?
Différence bi, maanaam différence bi, xam nga fan la nekk? Différence bi mu ngi ci ñun li ñu baaxoo ak li Yàlla jàngale. Léegi lan mooy diine? Ñun li ñu baaxoo mooy diine, waaye li Yàlla wax mooy diine? Ma question bi yëpp fii la nekk. Su fekkee ne ñun li ñu baaxoo diine la, ñoo xam ne kon li ñu baaxoo diine. Su fekkee ne li Yàlla wax mooy diine, ñoo xam ne kon li Yàlla wax mooy diine. Léegi ñaari ban moo ciy diine? Li ñu baaxoo mooy diine waaye li Yàlla wax mooy diine?
Waa li Yàlla, waaw.
Yow laay déglu. Maa ngi, yow laay déglu de, kii Barxaan Jaañ Naar.
Waaw, d'accord naa léegi. Waaye mais léegi damay laaj benn affaire. Xam nga tey, waa léegi imam, léegi oustaz, réseau bi moo neexul de. Mais oustaz, am na lu ma bëgg a laaj rek balaa may wàcc. Réseau bi, sa réseau bi normalul. Mais li Yàlla baaxoo mooy diine, loolu kenn du ko werante. Ah, sa réseau bi normalul la. Donc li Yàlla baaxoo mooy diine, loolu kenn du ko werante ak yow.
Non, ci moom la, ci moom la.
Ah, ci man la, mais mu ngi ñëw léegi, baax na.
Waaw.
Waaw oustaz, xam nga li nga wax, am na loo xamante ni kenn du ci werante ak yow, parce que yow li ngay wax, yow li ngay wax da nga ay preuve yu palpable nga koy teg, parce que ci Alxuraan nga koy teg, kenn mënu ko dindi. Ku ko dindi rek génn ci l'islam. Mais nag il faut que ñu comprendre que ni xam nga tey église yi lieu de culte la, n'est-ce pas? Est-ce que catholique bi moo ko moom? Moomu ko, Yàlla moo ko moom.
Barxam, am na ñuy xaar de, tënkal, tënkal.
Waaw, mais est-ce que ñun mën nañoo dem foofu?
Quoi, s'il te plaît, bàyyi leen ko moom.
Est-ce que ñun en tant que jullit mën nañoo dem foofu ajjuma ñu di fa jullee?
Pourquoi pas?
Waaw, mais imagine toi, est-ce que yow gis nga ne oustaz, bu loolu demoon ba am tey.
Xam nga problème bi yëpp, xam nga problème bi yëpp foofu la nekk. Est-ce que xam nga lan mooy masjid? Xam nga lan mooy masjid?
Masjid mooy jullikaay.
Waaw, ok, waa léegi jullikaay. Léegi xam nga, ma wax la benn affaire. Yow su fekkee ne benn barab dañ koo jagleel Yàlla te muy dëgg nag, jagleel ko Yàlla te muy dëgg.
Waaw.
Yow ngay jullil Yàlla, ana lan moo ko tee def? Lan moo ko tee ma léegi ma kan moo la fa tee julli?
Non, xam nga kenn terewuñ ko julli parce que place yëpp Yàllaa ko moom. Te bu la fa julli fekkee mën ngaa julli. Mais problème bi xam nga mooy lan? Non, mais xam nga la mooy problème bi, oustaz? Xam nga tey sa panel bi Yàlla moo la ko jagleel, yow yaa ko moom. Tey su ma la neexul woon léegi rek da nga may wàcce. Waxtaan bi yow la neex. Donc day baax kon kenn ku ci nekk nga am loo moom, ñu xàmmee ne kii lii moo ko moom pour jàmm mën a am.
Ko Yàlla déggoo li ma xam nga, Yàlla bi muy wax ci Alxuraan fi mu toll nii, xanaa xamoo ne yonent bi bi mu fi nekkee di dund, Yàlla am na ay jàkka yu mu ko tere woon na ko bu fa taxaw mukk.
Waaw, léegi kon tey par exemple.
Xam nga loolu?
Ñeneen ñi ñu bokkalul diine, catholique yëpp.
Xaaral rek, non, xaaral, xaaral. Est-ce que xam nga ne yonent bi muy dund am na ay masjid yoo xam ne Yàlla tere woon na yonent bi, wax ko ni ko bu fa taxaw mukk, bu fa taxaw abadan? Te pourtant yooyu dañoo waxoon ne ay jàkka la, waaw.
Ok.
C'est-à-dire problème foofu la nekk, maanaam nit ñi faaw ñu dëñ ci lii la ñu baaxoo, lii la ñu xamoon, lii lañ fi fekk, lii lañ nàngam. Maanaam faaw ñu dëñ ci lii, dem ci lan la Yàlla wax. Suñ dañee ci lii rek dem ci lan la Yàlla wax, lu bari day mën a leer. Waaye fekk ñu ngi ci lii lañ baaxoo, lii lañ fi fekk, lii lañ fi nàngam, dañuy dem ba presque li ñuy jëf yëpp suñu yëfu bopp lay nekk, du njàngalem Yàlla. Mën nga ko bind, nasrun min Allah, mën nga bind sa question.
Mais nag division mënul ñàkk de, oustaz, parce que tey bu catholique yi dajaloo woon ne dañuy dem aji ji Màkka, waa Màkka duñ ko nangu.
Déedéet, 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 defal Non, defal ndànk, defal ndànk.
Te tuubuñu, te tuubuñu.
Loolu Alquran moo wax ne bokk Yàlla bokkaalekat yi la wax. Te suñuy wax bokkaalekat yi, ñu weddi moom ñoo waxaale wuñ leen. Yàlla dane: yaa ayyuha alladina amanu innama al mushrikuuna najasun fala yaqrabu al masjid al haram baada aamihim haza. Ñi nga xam ne ñoom seen bopp dañuy bokkaale, Yàlla moom moo leen tere ñu jege Kaaba ga ca boppam. Loolu tereeb Yàlla la, loolu nekkul ay nit ñoo wax li wala ñoo wax la, loolu tereeb Yàlla la.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf oustaz, vraiment neex nga waxtaan, parce que xam nga nit bu amee ay argument du daw waxtaan, xam nga.
Waaw, c'est ça.
Te vraiment kontaan naa tey ci échange ak doon naa la déglu ci Ahmed Cissé, yàgg naa la suivre aussi, mais vraiment merci beaucoup quoi, merci beaucoup.
Macha Allah, jërëjëf, sant Yàlla.
Jërëjëf. Ok.
Jërëjëf, jërëjëf, kontaan nañ. Abraham Diop, bismillah.
Waaw, salaamaaleykum.
Non, wàcceel, wàcceel keneen. Vision électronique miin na fii ba nga ko wàccee, bàyyi ñeneen ñi yëg quoi.
Waaw, cheikh bi.
Macha Allah, mbaa yaa ngi ci jàmm?
Sant rek, alhamdulilah.
Yow it dinaa lay gis ci chaîne bi aussi ngay commencé.
Waaye wallahi lazim, maa ngi ci bu baax a baax a baax a baax.
Dinaa lay gis lu bari.
Donc di sant Yàlla nag ci bi ma duggee quoi, parce que man juste benn question la am boo xamante ni mën naa ne ay ati at maa ngi bëgg mu leer sama bopp. Mooy parfois ci Alxuraan, suñu boroom day faral di expliquer, maam day faral di parfois suy wax fenn da ngay dégg mu ne ñun Yàlla, mais parfois danaan man Yàlla. Donc wax boobu noonu daf may, maanaam daf bokk ci lu may travail, parce que donc comme dama jàpp ne moom kenn la, Yàlla moom kenn la, donc léegi pourquoi fenn muy expliquer di utiliser man Yàlla, ñun Yàlla? Loolu daal moo xaw a lënt sama bopp, ma bëggoon daal ay leeral daal, macha Allah.
Su ma la laajee ndax vous allez bien, yow ñaar nga, ñett nga wala kenn nga?
Non, kenn la.
Ah, lu tax ma lay wax vous?
Macha Allah. Yàlla na la Yàlla sàmm, Cheikh.
Macha Allah, jërëjëf.
Yàlla na la Yàlla sàmm.
Maanaam soo demee ci Alxuraan, dafa am lu ñuy wax ci français, da nga ko fi fekk lu ñuy wax Maanaam nous de solennité wala nous de majesté.
Ok.
Soo demee ci Alxuraan, Yàlla du ci lépp lay wax ñun. Suy wax ci wàllu bind gi, soo xoolee lu ci bari li muy wax ñun dafa nekk mbir moo xam ne maanaam kenn da koo munut. Suy wax ci bind gi mu bind, lan lay wax? Yaa ayyuhan naasu inna xalaqnaakum.
Macha Allah.
Kenn du ko ca fekk.
Wallahi.
Suy wax ci wàccee gi mu war ci mu wàccee Alquran, lan lay wax? Inna nahnu inna anzalnaahu. Da ngay gis loolu lay waxee.
Allahu akbar.
Day am mbir yoo xam ne kenn fekku ko ca.
Macha Allah.
Est-ce que yaa ngi gis bu baax?
Macha Allah.
Waaw, Yàlla dafa am, nekkul ci yëpp lay waxee noonu de, waaye dafa am ay points yoo xam ne soo demee ci Alquran, maanaam ñun boobu lay utiliser.
Ok, macha Allah.
Waaw, maanaam nous de majesté la, mooy am loo xam ne kenn da ko caa fekkut, moom kese ca ne.
Macha Allah.
Maanaam kuñ mën a bokkaale, kuñ mën a joxoñ ci wetam. Boobu moom dañ ko koy bàyyee, dañuy dem dunillahi lan yaxluqu zubaaban walaw ijtamahu lahu wa in yaslubhumu zubaabu shay'an la yastanqizuhu mu ne la yastanqizuhu minhu, mu teg ci daaw fa taalib wal matlub. Yàlla mu wax ne yéen ñi gëm non ba fa Yàlla dane yéen nit ñi tëralal nañ leen ab misaal, kon déglu leen ko. Ndax su ñëwoon fekk nga tegoon sam ndox, mu ñëw naan ndox ma, ndox moomu mu naan zuuhu minhu. Mu teg ci ne daaw fa taalib wal matlub, mu ne doye dina kay sàkku ak ca kami sàkku pour wan leen ne leen ñañuy woote du ñu Yàlla. Ñañuy woote du ñu Yàlla, amu ci kenn koo xam ne lii mën na ca dara moom ci lii. Mu ngi nekk surat 22 verset 72, je crois bien.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah. Jërëjëf Cheikh bi, yàlla na Yàlla fay yiw, yàlla na Yàlla sàmm.
Macha Allah, jërëjëf.
Macha Allah, jërëjëf. Aha.
Jërëjëf, jaama xewal, macha Allah. Aca bismillah, keneen.
Allo.
Waaw, bismillah, Lamine Diop.
Waaw.
Waa kay, c'est loolu la, waaw. Surat 22 verset 73. Ki doon laajte loolu sax, aaya boobu, surat 22 verset 73.
Bismillah, bismillah, Bamba Sëriñ.
Bi sa micro.
Yaa.
Ok, waaleykum salaam, bismillah.
Ñu ngi rafetlu waxtaan bi baax a baax, macha Allah, am na solo.
Macha Allah, jërëjëf, kontaan nañ.
May leen daal ma ko leeral maanaam.
Ci paasal sa tur bi nag du ma ko tudd fii, sa tur bi du ma ko tudd, paasal laa wax, maa ngi delloo ziar bi, bismillah, waaw.
Maanaam
Jërëjëf, jërëjëf.
Maanaam wàllu jigéen, xam nga ci leen jàng moom ci fiq yi dañu wax ni jigéen bu amee baax day sangu yooyu, mais yow dama dégg fii démb wax naa paay pour ñu jël ma sax, mais jëluñu ma. Maanaam laab gi ci sangu, nan nga ko mën a expliquer?
Laab fan?
Maanaam jigéen su fekkente ni bii ni dafa am baax, dañu wax ni dafa war a laab door a dem def jaamu ji Yàlla ji muy def.
D'accord.
Loolu laa ko jànge nag. Léegi nag.
Waaw, ku wax loolu? Ku wax loolu? Ku wax loolu?
Loolu ay risaala, boo jàngee risaala daa ko fi fekk.
Ah, waa risaala moom, ku ko jàngale moom, ku ko bind?
Non, léegi nan génn foofu. Léegi yow expliqué ma yow nan la alxuraan waxee. Aw alxuraan moom li mu wax mooy na ngeen laab. Waaw, laab yow sa démb waa ji daa wax fii. Non, benn waa ji daa wax ne laab kay am ndox lañ koy defee.
Bàyyi ma wax la léegi, bàyyi ma wax la ki bind, bàyyi ma wax la ku bind, maa ko bind risaala, ku bàyyi ma wax ku bind risaala, Ibnu Abi Zayd al Xayrawaani moo ko bind.
Waaw.
Waa léegi Ibnu Abi Zayd al Xayrawaani mooy kan moom? Yàlla da koo yebal ci ñun wala moom lu mu doonoon moom?
Waaye day boroom xam-xam.
Ah, léegi maanaam ñun moo ñu moom wala moo ñu bind ñun ba tax ñu war a lijjanti ay waxam?
De, mais moom xam na li muy wax ci alxuraan la sukkandiku wax.
Léegi fan la sukkandiku ci alxuraan? Léegi nag liñ la jàngaloon, su ma ñëwee wax lu wuuteeg loolu te yow nga gëmoon leneen, man xama fu may xaar. Est-ce que yow mën nga maa indil li nga gëmoon fi ko Yàlla wax?
Non, yow ko Yàlla alxuraan kay moo wax ni bu ngeen amee bu ngeen gisee mbaax na ngeen laablu.
Déedéet, déedéet, Yàlla waxul lool.
Lu mu wax?
Yàlla, ah déet, yow yaa ko wax di, yow yaa ne Yàlla moo ko wax. Yàlla loolu kay Yàlla wax ko fenn.
Déedéet, déedéet, da nga ni ma waxul loolu may
Yàlla wa in kuntum, Yàlla wa in kuntum junuban fattaharu la wax. Na ngeen laablu boobu ci janaba la ko wax.
Waaw.
Waaw kay, mooy na ngeen seetlu, na ngeen def loo xam da leen setal.
Waaw, janaaba boobu maanaam régal bi.
Léegi soo demee ci mbaax, Xaaral ma indil la mbaax li ci Yàlla wax. Mu ngi nekk ci surat 2 verset 222, suratu Baqara ay 222. Wa yasalunaka anil mahidi xul huwa azan fa'tazilu nisaa fil mahidi wala taqrabuhunna hatta yatuhurna fa iza na ngeen beru jigéen ñi ci mahid fu maa ca foofa, na ngeen beru jigéen ñi ca foofa te bu leen leen jege ba ñuy set. Wax bi sax loolu la, te bu leen leen jege ba ñuy set, comme ni jigéen ñi wax fii setaguma, noonu la demee, te bu leen leen jege.
Julli ji, jaamu ji Yàlla, loolu laay laaj.
Non, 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 déedéet, déedéet. Jigéen su gisee baax, Yàlla terewu ko julli, terewu ko woor. Loolu nga war a lijjanti. Li ma la njëkka, li ma lay laaj mooy kan moo wax ne jigéen su gisee baax du julli? Kan moo la wax ne jigéen su gisee baax du woor? Kan moo wax ñaar yi? Loolu laay laaj.
Déet, loolu koy wax naa la ko, jàng nañ ko risaala, loolu koy wax naa la.
Waaye léegi risaala moom moo bind ñooñu ba di leen, ndax moo leen bind? Déedéet. Ndax moo digle julli? Déedéet. Ndax moo moom diine? Déedéet. Ndax moo jàngale diine? Déedéet. Diine Yàllaa ko moom, Yàlla mi ko moom moo ko jàngale, wàcce ab téereem ci ab yonentam, yonent bi jottali ko. Yàlla nag téere ba mu joxoon yonent bi, nga xam ne yonent bi moom la daan topp, moom la daan jëfee, moom la daan waxee, téere boobu soo ca demee doo ca fekk Yàlla ne jigéen su gisee baax du julli, doo ca fekk Yàlla ne jigéen su gisee baax du woor. Loolu wérul. Te pourtant yow téere bi nga jàng koo jàngale.
Waa léegi góor moom bu gisee janaaba moom bay sangu
Ah, góor day gis janaaba.
Non, damaa juum, damaa juum. Góor bu gisee.
Waaw, ñu nag daa jaxasoo de.
Bu amee janaaba laa wax, bu amee janaaba laa wax, bu amee janaaba.
Waaw.
Bu amee janaaba, maanaam bu fekkente ni bii dafa.
Macha Allah, Oustaz Sagna, Oustaz Sagna boobu bëgg naa ngeen jëlal ma ko, Oustaz Sagna. Ah, dégguma.
Bu amee janaaba ba war a sangu.
Waaw.
Yow xam naa ni xam naa ni Waaw, waaye laab gi yow ci noo ko jàngale yow, wala di nu ko alxuraan jàngale?
maam na na seetlu ko. Man Jàngale wu ko kenn, man kay li ci Yàlla wax rek.
Déedéet, nu ko alxuraan jàngalee yow ka sam jàngale, ah, waaw, nu ko alxuraan jàngale. Waaw, léegi nu ko alxuraan jàngalee?
Baba Sëriñ, Baba Sëriñ, Yàlla dane wa in kuntum junuban fattaharu. Ginnaaw bi waxee ne yaa ayyuha alladina amanu ida qumtum ila salaati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulikum ila alka'bayni, mu teg ci ne wa in kuntum junuban fattaharu. Maanaam nit ki su nekkee ci janaba, mu ne na setlu nit ñi wax ko maam na laab.
Loolu laa de ci góor rek la walaabal, walaabal ci jigéen, wala ci góor rek la walaabal?
Non, mais Yàlla, non, Yàlla lu wax yaa ayyuha alladina amanu, Yàlla su waxee yaa ayyuha alladina amanu.
Kon léegi kon ñi gëm la wax kay, kon kay jigéen ci la bokk, n'est-ce pas?
Non, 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 xaaral, xaaral. Yàlla foofu janaba la wax, waxul leneen, bu ko dugal feneen.
Waaw, léegi janaaba jooju bu ko jigéen amee, léegi janaaba bu ko jigéen amee rek, jigéen bu ko amee.
Moom su boobaa noonu lay def, day setlu, mais waxuñ sangu set.
Setlu naa, maanaam setlu, maanaam ban fànn setlu?
Ah ok, maanaam day moom laa la bëgg a indil, mais déglu woo ko. Bii ma la wax mu ngi nekk ci mu xaaral wax, bii ma la wax mu ngi ci suratu Maida aaya 6. Dafa am feneen fu Yàlla wax ne yaa ayuha alladina amanu laa taqrabu salaata wa antum sukaara hatta taalamu ma taquluuna. Mu teg ca ne wala junuban illa aabiri sabilin hatta tagtasilu. Lam la wax fële ne la wa in kuntum junuban fattaharu, moom lay ñëwaat fii di la ko leeralal ci surat 4 verset 43, wala junuban illa aabiri sabilin hatta tagtasilu. Maanaam su fekkee da nga am janaba, dala wax nga raxasu, mais Yàlla waxu la ne la comme ñu wax sangu set nga xaaj sa yaram commencé fii jàpp, yooyu amu ca.
Waaw, mais wax na nga sangu rek, sangu ki kay moom.
Waaw, léegi yow, waa léegi lan moo tax ku lay xaajloo sa yaram yow, ku la xaajloo sa yaram?
Non, loolu sunna la rek, sunna la rek. Loolu bëgg yiw gën a bari la rek, bëgg yiw gën a bari la rek.
Non, Bamba, Bamba, loolu saxul, Bamba.
Digul ma, même téere yi jàng, wuy ma, téere yi jàngale farata yi sangu set sax dañuy wax.
Dañoo wéru, téere yooyu dañoo wéru.
Waaw, loolu de moom.
Yàlla koy jàngale, du téere yooyu ñoo koy jàngale diine, téere bi Yàlla koy jàngale.
Xam naa moom ku baax nga lool, waaye boo ci boole woon dénkoom nungul gaa yi ci des di nga fi gën a baax.
Waaw, baax na, jërëjëf.
Jërëjëf, jaajëf.
Macha Allah, jaama xewal, jërëjëf. Ah, macha Allah, Oustaz Sagna, maa ngi lay nuyu lu bëree bëri. Ñu kiyal ko micro bi. Ah ok, macha Allah. Ah, laalaan soo mënee laalaat micro bi trop tuuti. Oustaz Sagna, xaaral ma xool micro bi. Mën nga laal micro bi, Oustaz Sagna.
Woon na léegi, mais bu ubbi ko, buñ ko laal, dañ ko bàyyi, moom moo ko mën a ubbi.
D'accord. Adja Zeynab, yow Adja Zeynab mii daal moom jàmm rek la ci waxut Adja Zeynab.
Allo.
Waaw kay, macha Allah, Oustaz Sagna, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, seex bi.
Macha Allah, mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax.
Alhamdulilah, naka yëngu yi, yaa ngi ci kawam?
Waaw, maa ngi ci kawam. Kontaan naa tey moom, kontaan naa quoi, parce que dama gis invitation bi rek.
Macha Allah, jërëjëf.
Naka coono yi?
Macha Allah, ñu ngi sant bu baax, alhamdulilah.
Ah, jullite bi nga nekk de moo la indil problème fu mu nekk nii, defe naa.
Dëgg la.
Ku doon jullit sonn.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, xaw naa déglu débat bi léegi tuuti quoi. Mais li ma bëgg a xamal nit ñi mooy nañu jéem a fexe xam aaya boobu. Maa farratna fi kitaabi min shay'in.
Macha Allah.
Loolu bu ko jullit yépp xamee rek ñu noppale ko.
Dëgg la ci bu wér.
Alquran indiwul nu ñuy defaree avion. Indiwul nu ñuy defaree bateau. Indiwul nu ñuy defaree lal. Ak portable ak yooyu. Mais boo déggee muy wax ma farratna fi kitaabi min shay'in, atte la Yàlla wax. Bàyyiwuñu benn atte ci téere bi. Pour dëggal li ngay wax rek. Kon bu ñu bëggee jël beneen atte te du atte Yàlla, musiba moo ñuy dal. Problème boobu la ñu am.
Dëgg la.
Lu ñuy jullee ak nu ñuy wooree lépp Yàlla wax na ko ci alquran. Maa ngi lay déglu léegi ak waa ji muy wax ci mbirum laab ak yooyu. Maa ngi koy déglu bu baax, moo tax sama inspiration boobu ñëw ne maa farat naa fi kitaabi min shay'in. Te yow li nga koy wax yépp ci alquran nga ko teg. Foofu Yàlla dafay ne atte diine yépp mi ngi ci téere bi. Atte jullit yépp mi ngi ci téere bi. Bàyyiwuma ci lenn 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 lenn. Waaw, Cheikh Mbacke, Yàlla waxul mbirum sëy ci alquran.
Ah kay.
Nu ñuy takkee sëy waxu ko ci alquran.
Ah kay.
Ah, ñu ñuy jàppee waxu ko ci alquran.
Dëgg la.
Nu ñuy sangoo janaba waxu ko ci alquran.
Dëgg la.
Waaw, mais man dama comprendre loolu yëpp Yàlla wax ko. Ñoom boo xoolee seen discussion yëpp julli la ñu am problème, julli la ñu am de. Boo ko xoolee li ñuy discuter ak yow yëpp, maa ngi lay suivre, ci julli rek la ñuy wax. Mais naka la Yàlla di waxee atte yëpp bàyyi atte julli? Man loolu mooy sama problème. Loolu nag laa bëgg nga leeral ko sax yow. Yàlla wax atte yëpp ci alquran te waxul atte julli, man loolu mooy sama problème.
Non, ça veut dire que xam nga.
Waaw.
Gars yi benn problème la ñu am. Damay wax ne problème yi ñu am yëpp, gis nga li nga wax sànq ne maa farratnaa fil kitaabi min shay'in. Xam nga loolu nit mënu koo gëm ba pare ñëw di poser yenn xeetu question yi mënta ne.
Sérieux, loolu mooy sama problème.
Xam nga damay wax ne maanaam am na loo xam ne ku ko bëgg a gëm faaw da ngay weddi ay aaya alquran.
Wallahi.
Yàlla su tuddee téere bi alkitaabul mubiin, tuddee téere bi alkitaab mufassala, tuddee téere bi téere bu leer bi, tuddee ko téere bu ñu faram-fàcce bi, mooy le livre détaillé. Ci bi muy wax ne afa gayrallahi abtaxi xakaman wa huwa alladi anzala ilaykumul kitaaba mufassala.
Allahu akbar.
Yàlla moom ci boppam, yonent bi ci boppam, mooy li nga doon wax léegi ci àtte. Yonent bi lan la wax? Yonent bi moom ndax man damay sàkku ci ku dul Yàlla ab àttekat, moom mi nga xam ne moo wàccee téere bu ñu faram fàcce bi.
Wallahi.
Yàlla moo maa li yonent bi moo ko wax de. Mu ngi nekk surat 6 verset 114. Ndax man damay sàkku ci ku dul Yàlla ab àttekat, moom mi nga xam ne moo wàccee mu jëm ci yéen téere bu ñu faram fàcce bi.
Wallahi.
Ñoom nag gëmuñ ne téere bi dañ koo faram fàcce, ñoom gëmuñ loolu. Yàlla it moo wax yonent bi ne ko wa nazzalna alayka alkitaaba tibyaanan li kulli shay'in. Li nga wax léegi ne maa farratna fil kitaab min shay'in, damay doon wax gaay ne leen waaw léegi Maa farratnaa fil kitaabi min shay'in. Yéen su ngeen ko weddee, léegi wa nazzalnaa alayka al kitaaba tibyaanan li kulli shay'in, nu ngeen koy def?
Wallahi.
Ndax téere boo xam ne am na luñ ca bàyyi, ndax mën nañ caa leeral lépp? Mënta nekk. Téere munuñ caa bàyyi dara ba pare di ca leeral lépp. Lu tax ñu mën caa leeral lépp mooy dañ caa bàyyiwul dara.
Allahu akbar, moom lay wax noonu.
Waaw kay, mooy li ngay wax léegi nag. Yàlla xoolal Oustaz Sagna, xam nga lu garaaw. Gars yi damay wax ne Waaw, bismillah, bismillah, bismillah.
May ma rek, may ma. Dama ne sama xale yi, Muhammad yenn ne ummi yii ne la, mooy maanaam illettré. Est-ce que xam ngeen baatu illettré? Muhammad xam na diine balaa moo alquran di wàcce ci moom.
Macha Allah, loolu rek la. Loolu mooy ummi.
Diine, naka la nit di toog xamoo diine, xamoo Yàlla, ñu ne la jàngal jaamul Yàlla? Ma posé leen question, ma ne leen nañ ñu wax Ibrahima nu mu doon jullee, Isa nu mu doon jullee, Moussa nu mu doon jullee. Léegi ba tey man musuma dégg ñu wax ni ñii yonente yi nii lañ doon jullee, te Yàlla wax ne ñoom dañ doon julli.
Ci bu leer. Ah, lan la Isa wa awsaani bis salaati wa zakaati maa dumtu hayya.
Wallahi, moo tax ma ne leen Muhammad dafa ñëw fekk màkk ñuy julli, nañ ko wax nit ñi. Ismaila bu mu fa nekkee dafa doon digal ay njabootam ñuy julli. Ñu bëgg a wax ni julli.
Lan la Yàlla wax ci Ibrahima ak ay nitam? Wa ja'alnaahum a'immatan yahduuna bi amrina wa awxaynaa ilayhim fi'la alxayraati wa iqaama alsalaati wa itaa azakaati.
Jeex na.
Te loolu Ibrahim ca Ibrahima ak waaye këram la.
Te Yàlla dafa ne Muhammad wa tabix millata Ibrahim.
Ibrahima hanifa.
Léegi milla mooy lan? Milla day firi diine.
Loolu mooy yoon wi sax.
Mooy yoon bi. Léegi nañ ñu wax, may ma tuuti rek. Léegi nañ ñu wax xadiisu Tawraat ak xadis Injil ak xadis. Nañ ko indi.
Ah, mu ngi noonu de.
Yàlla lan la wax Moussa? Lépp def nañ ko ci Tawraat. Lan la wax Isa? Lépp def nañ ko ci Injil, suxufi Ibrahim, ñoom ñëpp. Mais lan la ñu bëgg? Man nag du ma werenteeg ñoom, wax dëgg Yàlla. Man li nga ne jullit laa, Yàlla xam na ko.
Jaru ko sax de, werante bi.
Li nga ne jullit laa di wax ci téere Yàlla gii moo tax ma sopp la. Bés boo ko bàyyee ma bàyyi la. Bul solo sa bopp, dootuma la déglu.
Macha Allah.
Te li ma lay conseillé nag, boo gisee ma dugg, li ma lay conseillé mooy Mbàkke Sakho, li nga téye mooy téere Yàlla. Képp ku gëmatul téere Yàlla gii, maa ngi lay ñaan bul toogat ak moom plateau, bul weranteeg moom, buñ la invité bul dem. Loolu laa lay ñaan, boo ma ko defalee billaay doo ko rëccu. Muhammad alayhi salaatu wasalaam daanul werante, daanul dem ci ay plateau, luñ ko wax lay wax, pare na ci.
Dëgg la.
Boo buggee nag suufeel sa bopp, waxal ak suufe nga suufe. Conseil boobu moo tax ma gën a dugg. Maa ngi leen di déglu, maa ngi lay gis souvent ak ñoom, mais li ma lay ñaan te Yàlla tax mooy lii nga jàpp, jàpp ko. Ku la gëm ca Yàlla baax na, ku la gëmut baax na. Waxal, ñi ñaa ngi lay déglu.
Dëgg la.
Ñi ñaa ngi lay déglu. Man je sais, parce que dugg naa ci yu bari, def naa tarixa tijaan, ibaadu rahmaani, ànd na ak ñoom, xam naa lépp. Mais bi ma demee ba xam téere Yàlla gi, ci laa bàyyi lépp, topp téere Yàlla gi kese, muy tawhid. Moom laa digal sama xale yi, mën na leen fexe leen ngeen doon ay jullit balaa ngeen di dee. Génn leen ci bépp tarixa bu mu munti doon nag, ngeen bàyyi ko te ngeen doon ay jullit, ñu woote woo ci jullit.
Dëgg la.
Bés boo leen di wax ak nit mu indi xuloo, bu leen coow, bàyyi leen. Bu leen xuloo, bàyyi leen, ne ko baal ma ak. Moo tax ma jox la leçon bi, Mbàkke Sakho, boo ko defee doo ko rëccu.
Dëgg la, incha Allah.
Bul werante ak ñoom, parce que werante am na fu mu lay yóbbu.
Dëgg la, ci bu wér.
Maa la ko wax de, booy werante ak ñoom rek am na fu ñu lay yóbbu. Mais boo toogee fi nga toog nii di wax, buñ la laajee li nga xam nga wax, li nga xamut nga ne xaw ma, sa liggéey dana rafet. Sa liggéey dana rafet. Ñoom ñoo la gën a xam ni alquran Kese la Yàlla jox Muhammad, ñoo la ko gën a xam.
Dëgg la.
Parce que guddeeg bëccëg ñoo ngi tiim téere Yàlla gi, Fatiha, Baqara ba Naasi, di ko jàng. Lan la fa Yàlla di wax? Doon leen ay jullit rek lay wax, ngeen ànd a nekk benn. Mais loolu nga bëgg ko dindi sànni ko fële. Léegi wax ñoom nañ ñu wax, muy ahlu sunna, muy wahabis, muy salafi, muy tiijaan, muy murid, muy laayen, muy xaadir ak ñoo ñëpp, kan moo ci nekk ci dëgg?
Dëgg la.
Léegi ñoom nañ ñu wax ñoom kan moo ci nekk ci dëgg.
Ah waaw, dëgg la. Li may wax, ñeenti dëgg amul, ñetti dëgg amul, ñaari dëgg amul. Dëgg
benn Yàlla moo am, benn diine moo am te muy islam. Moom laa mujj wax sama vidéo bi. Benn Yàlla kese moo am ak benn diine te muy islam. Te yow ci ngay dox. Man vraiment boo gisee ma kii la, alquran dama ko bëgg sama xol man.
Macha Allah, sant Yàlla.
Ñun naka la ñuy toogee gëm alquran bañ yonent bi? Loolu est-ce que c'est raisonnable? Man loolu lañ may wax, kii bëggul yonent bi, kii gëmul yonent bi, kii nangam. Ma ne leen baax na, waaye man xam naa ni man fi ma yonent bi toll, yéen tollu leen foofu.
Non, xam nga Oustaz Sagna waaye wax.
Maa ngi jël temps bi de, nga baal ma de.
Non, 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 amul problème, waxtaan am na solo, am na solo.
Waaw.
Xam nga dama leen wax na leen naka la nit mënee gëm message, weddi message.
Wallahi.
Gëm message, weddi message. Maa ngi leen nit ki gëm gi muy gëm message bi, ci gëm gi mu gëm message bi lay aju.
Wallahi.
Soo gëmul message bi, mënoo gëm message bi.
Allahu akbar.
Faaw nga gëm message bi soog a mën a gëm message bi.
Way.
Léegi nag yow ngay fàttali yow message bi, ñu ne la yow da ngaa weddi message bi.
Allahu akbar.
Xam nga loolu yenuwul maanaam.
Yenuwul maanaam. Léegi ma baaxee la bi. Lan la Yàlla wax? Wa atiu llah wa atiu. Problème boobu la ñu am, dégg-dégg boobu la ñu am.
Rasul.
Parce que bu ne wa atiu rasul, waxul yonent bi ci boppam, mais lu ñu yónni yonent bi la wax.
Waxul Muhammad.
Wala man dama la ñuy déglu ba sax ma ne comprendre ñu, parce que Yàlla boo ne topp, parce que message bi moo tax mu ne ngeen topp yonent bi, mooy téere bi, mais waxul yonent bi ci boppam. Gars yi comprendre ñu.
C'est ça, waxul Muhammad.
Wallahi.
Dëgg la.
Oui, léegi nag ñoom, pour ñoom, ñun dañu war a gëm Muhammad, topp ko kon nu ñu toppee Yàlla. Du noonu. Muhammad ak ñun alayhi salaatu wasalaam ñoo yem ci téere Yàlla gi. Muhammad bu defee bàkkaar dañ koy bindal, bu reyee nit dañ koy rey, bu sàccee dañuy def nanga lu mu munti def ci lu bon dañ koy bind, lu mu def ci lu baax dañ koy bind. Ñun ak ñoom ñoo ci yem. Léegi ma jox la benn. Ñi ne Muhammad mooy ki gën ci mbindeef. Ma ne leen naka la Yàlla di nangul Iblis, di bañal Iblis kaddu boobu, di ko nangul Muhammad mooy maa gën. Iblis dafa ne Aadama maa ko gën, duma ko sujjootal. Muhammad bu nga ñëw taxaw ne maa leen gën. Est-ce que loolu raison?
Wala xaala ana xayrun minhu.
Voilà, te baat boobu la Yàlla dàqee Iblis, rëbb ko. Léegi Muhammad bëgg a ñëw ne ana xayrun minhum wala minkum.
Ok.
Loolu du raison. Muhammad ñëwul pour ne maa leen gën, ñëwul pour ne maa leen gën xeet, déedéet. Dafa am lu ñu ko jox pour mu jox ñu ko, ñun ñëpp ñu bokk ko. Mbàkke si la jàppal ci li nga jàpp.
Macha Allah, sant Yàlla.
Di la ñaanal Yàlla, Yàlla na la Yàlla taxaw.
Jërëjëf, jërëjëf.
Waay wax yaa xam waaye man.
Dëgg la de, foofu la de.
Waaw, lu waay wax.
Non, foofu la, amul feneen, amul feneen. Incha Allah, xam naa après dinaa fekk ñu déggante incha Allah après.
Amul benn muskila. Yàlla Kontaan naa.
Macha Allah, jërëjëf, kontaan nañ.
Xam nga damay kii, mais maa ngi koy suivre ba ci kanam, ma dem tëdd quoi. Maa ngi déglu di nuyu nag képp kuy woote woon ni jullit nga ak ku dul jullit sax, di invité ñëpp, ñun ñëpp ñu doon jullit, ñu ànd a nekk benn. Ma ne leen li ngeen di wax Mbàkke Sakho, waxuma leen moo leen gën a xam wala nangam bee daal, nañu fexe ñun ñëpp ñu ànd a nekk benn. Woo ko, parce que moom lu mu ñuy woo ci téere Yàlla gi, nañ ko topp ci téere Yàlla gi. Bu fekkee am na lënt lënt, ñu taxawu ci xool ko. Bu fekkee lu ci kii, loolu mooy wax ji, ñu nekk jullit ñun ñëpp.
Dëgg la.
Mais xëccoo ci fii maa gën ak nangam, man daal.
Koy jàppee affaire rivalité wala affaire concurrence, alors que du loolu.
Voilà, maa ngi lay dégg koro ngay wax gars yi di gondi quoi, kaala yeeg, maa ngi jégalu sabadoor yeeg, yooyu yëpp amul njëriñ.
Looloo fi nekkoon.
Waaye dañu dund islam, waaye islam wa ma jaala alaykum fi diini min xaraj.
Dañ ko dund.
Macha Allah.
Waaw, ñu bàyyi.
Macha Allah.
Maa ngi jégalu nag, sama wax daa bëri. Xam nga dañuy taxaw.
Ah non, non, am na solo.
Wax ci nag, wax ci nag, waxtaan ci nag, da nga ci def waxtaan. Mooy maanaam am na ñoo xamante ni du ñu nangu ku sol pantalon wala ak chemise nekk ci jàkk yi di jiite. Xoolal loolu. Boo jàngee sax duñ la nangul nga jiite. Wala imam bi ñëwul ñi ne demal jiite, ñu ne parce que da nga sol pantalon ak chemise. Ma ne leen, naka ngay teree ku sol pantalon ak chemise te mu doon ab mbubb, yow nga sol xaftaan, nga ne kii warut a taxaw ci kanam, yow yaa war a taxaw ci kanam parce que yaa sol xaftaan. Te yow léeg-léeg nga sol pantalon di dox, xanaa bi ngay sol pantalon di dox àndoog Yàlla, Yàlla gisu la.
Mu ngi noonu.
Ah, diine du foofu, Mbàkke si la dugal ci yooyu léeg-léeg.
Non, mooy comme li ñu doon wax léegi rek, ba mooy li ñu doon wax léegi ci wàllu tur.
Oui.
Maanaam su fekkee dañoo jàpp ni ku tudd Muhammad moo war a jiite, ku tudd Jean warta jiite, te mu te Jean gëm Yàlla tey jëf lu baax.
Wallahi.
Amul différence.
No, amul différence. Ma ne leen nag, yow mi bañ Sol pantalon ma jiite la.
Yàlla moom gëm tey jëf lu baax.
Kon man giñ naa ni yow mi sol sabadoor doo ma jiite.
Ah waaw, foofu la di.
Man foofu laa ko kalde.
Boo non, mais yére yére la.
Yére yére la. Mais dañ ko jël, moo tax ma ne yooyu yëpp dañ ci war a waxtaan. Ma mujjee nag wax ji, nga baal ma de, mooy photo. Dama dimbali, dama lay ñaan rek nga kii ma ci. Xam nga dañu ñoom ñooy taxaw naan photo bu nekkee ci néeg, malayka yërëmande du fa wàcc. Photo baaxul. Ñii wax loolu yëpp ñoo ngi génn. Ma ne leen lu gën a dangereux kon écran télé. Yow sa néeg mi nga am écran télé, ay photo di ci génn, image di ci génn, nga di ko seetaan sa biir néeg mu nekk ci. Nga ne léegi photo bi nga teg ci kaw néeg bi loolu baaxul. Nga jël sa carte d'identité def ko sa poche di dox ak moom, ànd ak photo, sa portable lépp a ngi ci. Yéen mii di woote ci diine di ko bañ nan photo baaxul, yéen a ngi génn ci écran bi. Ñu ngi seen photo mi ngi ci TikTok beeg yooyu yëpp.
Ah.
Yooyu yëpp dañ ko war a leeral, Mbàkke. Yow man
Macha Allah.
Merci beaucoup, jërëjëf waay.
Macha Allah, jërëjëf, jërëjëf.
Macha Allah, ma bàyyi ñeneen ñu dugg waay.
Baax Incha Allah, di def beneen yoon incha Allah, jërëjëf.
Waaw, di nuyu ñëpp. Amul benn problème, ok.
Macha Allah, jërëjëf, incha Allah.
Jërëjëf Sylla Mbacke, merci, ok, ba beneen yoon.
Jërëjëf.
Ma coupé ah.
Waaw, baax na, waaw. Ok, macha Allah, Oustaz Sagna moom it. Non, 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 s'il vous plaît, deen yéegal par kenn, par kenn, par kenn, par kenn.
Benn bàyyi leen rek.
Deen yéegal par kenn, s'il vous plaît. Léegi Wilzo, non, Wilzo, waaw, Wilzo, bismillah. Après ngeen yéegal ki ngeen yéegaloon, Fatou Faye. Wilzo, bismillah.
Ak seex bi am na benn Fatou Faye boo xam ne nii moom daf lay wër saa su nekk nag, ku baax la ndeysaan, day ñëw suñu live yi, nee na saa su ne day def demande mais du mën a yëg. Yéen yàgg nañu def demande ak xamem.
Xam naa kon peut-être moo yéegoon léegi quoi.
Waaw, après ñu yéegawaat ko.
C'est ça, mais léegi Wilzo mën na ñëw. Nu mu tudd waaye Baye Omar Fall, maa ngi lay nuyu. Babou Fall, Ibrahima Ndaw, maa ngi lay nuyu yow aussi lu bare bare. Gars yi nekk ci YouTube bi aussi, Pape Malé, Ndeye Marie, Abdoulaye Mbaye, Saliou Fall, maa ngi lay nuyu. Abdou Karim Sidibé, yow aussi maa ngi lay nuyu, macha Allah. Non, moom mënoon na bàyyi sax ba kii wàcc ko. Ah oh, non, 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 wàccee, non, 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 waaw, bàyyi leen Wilzo ba pare.
Wilaan, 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 ku ko wàccee, bu leen wàccee waay.
Da ngeen bàyyi Wilzo kii.
Asalaamaaleykum.
Bu leen di wàccee waay.
Alhamdulilah. Alhamdulilah, sant Yàlla bu baax a baax. Saaxo, ziar naa la.
Macha Allah.
Kontaan lool ci fekk si leen ci seen jataay bi, seen waxtaan bi nga xam ne yàgg naa ci bëgg bokk.
Macha Allah.
Yàlla nga koy doog a dogal tey, ma lay topp lu mat at.
Dëgg la, macha Allah, jërëjëf Faye.
Lay topp lu mat atu Yàlla, di déglu, di gëstu li ngay wax, di xool, di xoolaat. Même bu dee sama alxuraan yeggul fu sori sax, xel moom daanaka bu la Yàlla dimbalee ba sa xel di ngay xelu tey, sa xel di xelli, daanaka di nga mën a yem ak ñi nga xam ne jàng nañ ko. Ndax yow sooy wax ñi, nit ku am xel te di la déglu, te Yàlla rek ñor ko, te alxuraan rek ñor ko, li ngay wax mënu cee teggi dara.
Dëgg la.
Xaw ma nag bu bëggee leneen. Man daal li may réccu mooy li ma dem ba samay at sore ma doog lay découvrir.
Man daal loolu mooy sama naqaru àdduna. Bu ñu waxee rek ma ne leen man daal damaa dem ba nekk mag doog a découvrir kii, waaye kii day ku jafandu ci buumam gii di nga yegg ca Yàlla. Ma ne ko sénégalais nag xamul loolu, waaye su ma dee yow la, lii la Yàlla teg muy messager ne la sama jaam ñi koo ci mën a dimbali ba mu tege ci buumu dëgg gi ba yegg si ci man, def ko, yaa ngi ci sax ci. Lenn rek nag laa la ciy booleel: bul ci boole coow, bul ci boole xëccoo, bul ci boole xuloo. Ndax ni ma la gisee, dama lay topp ci sa live de, léeg-léeg ma dégg la nit ne lu ma 10 ans mi ngi lay topp, waaye musula gis, xamu la. Kon ma xam ne yow business oo, ndax soo doon business di nga fexe ba ñu baax ñi nga yàgg di wax ñuy dégg, nga xamanteeg ñoom, gisanteeg ñoom, ndax looloo fi am. Léegi nag businessman yi bu leen topp, bul tontu, sarax ma ngir Yàlla, ndax luñ la wax daf may naqari. Bul xuloo, bul xeex, yow daal jàppal fi nga jàpp rek, lu waay wax baax na. Man daal loolu laa amoon ci lu may sànni. Léegi man maa ngi jafandu ci bu baax ci buum gi, lépp li ngay joxe ci laa sax, sama julleeg sama jàpp ak sama woor ak sama asaka yi ñu doon joxeeg ay tabaskeeg ay koriteeg ay màggal, dara sonalatuma. Nee naa la daal li ma naqari rek mooy li ma la yéex a xam, ndax damay toog di xalaat li ngay wax ne ñii nii ku ko topp doo yegg fenn. Dëgg la, ñun loolu lañ topp ba yeggunu fenn ba màggat. Xale yi nag ku ci muus dana jafandu ci sa buum gi te xam ne njariñ kese la, dina yegg ca Yàlla suñu borom. Jërëjëf, Yàlla na la Yàlla sàmm, aar la te muccal la. Xam-xamu alxuraan bi nag bariwul torop, waaye daal xel mi moom mi ngi fi, damay déglu tey xalaat. Yàlla na Yàlla muccal la te sàmm la, aar la. Yal na Yàlla barkeel sa njaboot, yal na Yàlla teg la loxo.
Jërëjëf yaa Fatou, kontaan nañ lool yow itam.
Barkeel leen ci
Macha Allah, jërëjëf, jërëjëf, sant Yàlla. Ndax moom li mu wax sax ci xel mi, Yàlla moom li mu wax mooy borom xel yi gëm ci ñoom la wàccee ab téeréem. Maam li mu wax ne si surat 65, surat 65 verset 10, ci biir aaya ba mu ne: fattaqullaha yaa ulil albaabi allazina amanu qad anzala allahu ilaykum zikra. Bàyyi leen xel Yàlla, yéen borom xel yi gëm, ndax Yàlla wàccee na mu jëm ci yéen ak fàttali. Kon diine moom Yàlla dogal na li Yàlla li mu soxla ci nit ki ginnaaw bi mu gëmee mooy xel. Ñooñu nag ñooy siibulu alxuraan, ñooñu ñooy siibulu Yàlla ci alxuraan, boroom xel yi gëm. Yàlla ci ñooñu la wàccee alxuraan. Képp koo xam ne nag da ngaa bokk ci ñooñu, non mais jibi seen ci kër gi la bokk, mais képp koo xam ne da ngaa bokk ci ñooñu, xamal na Yàlla yow lay waxal. Leneen li ci topp nag mooy li muy wax ne li may réccu mooy dem ba tollu fii soog laa découvrir. Damay wax ne Yàlla li mu def lu ne, waxtu wu mu ko defee waxtu woowu la gëne. Man loolu laa gëm. Man li ma gëm mooy Yàlla li mu def lu ne, waxtu wu mu ko defee waxtu woowu la gëne. Ndax amaana su ko defoon avant, nit ki mën na nekk ci ay calcul yu bari yoo xam ne mën na nekk ay jafe-jafe ci moom, waaye day dem ba nga xam ne suñ borom xam na ne kii pare na, moo am lu mu teewal ci yow nga xam ne da ngay jug jëm ca. Waaye man li ma gëm mooy suñ borom lépp lu mu def, waxtu wu mu ko defee rek waxtu woowu la gëne. Leen li ci topp nag, man duma xeex, maanaam man damay wax diine duma ci werante, duma ci xuloo. Loolu yàgg naa ko wax, duma ci werante, duma ci xuloo. Même débat ya ba ma ca demee it ci 2022, am na ku ma doon waxal loolu, bi mu nekkee di insister di wax ci yenn yi, dama ne ko lii débat la, yow sa jëmmi bopp ji képp taxumaa ñëw, dama xam ne lii dafa am ñu koy seetaan moo tax ma ñëw. Li may wax nag soriwul, alxuraan la. Dama ne lii fii la ko Yàlla wax, fii la ko wax, fii lii la Yàlla wax te fii la ko wax, na kenn ku ci ne dem vérifier ko boppam. Ku ko vérifier yaa koy gisal sa bopp. Man noonu lay doxee. Su fekkee ne nag wax dëgg Yàlla, maanaam comme la woon démb, sama doomu nijaay jooja Kooku du ma xeela, kooku du ma xeex ak moom, du ma xuloo ak moom, ndax même su dul dara ay mbokk lañ. Xëy na am na ci loo xam ne nit mën na ko wax, mën na nekk erreur ca moom. Xëy na moom loolu moo ko gën a mën a leeral, mais nekkul loo xam ne yaa ngi gis Islam Slim Shady mu ne ko sol costume du xeex. Non, man nekk ma ci logique boobu, man nekk ma ci logique boobu. Macha Allah, loolu ñor lépp lu jàmbur jarul xeex, wax li Yàlla wax jarul xeex, parce que diine moom ma ko damay fa wax rek, lii la Yàlla wax, fii la ko wax, du ma ci xuloo, du ma ci xeex. Damay wax ne diine du rivalité, diine du concurrence. Diine moom waxal li Yàlla wax rek, képp ku gëm Yàlla dana ca am wàll. Mais wax dëgg Yàlla, macha Allah, sant Yàlla.